Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñuy topp ci seen télévision Lamp Fall, noo ngi sant Yàlla di julli ci sunu yonent Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal sunu yaakaar Serigne Cheikh Sidil Muxtaar mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal bu baax Serigne Cheikh Fall jëmm, sunu borom doolu ko fa yàggal bu baax a baax te mooy ko ak wér. Waaye di ziar ak a ñaanal mboolem sëti Serigne Touba yëpp, di ci jiital Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Bachir, ñi ngi ñaan sunu borom doolu ko fa yàggal bu baax a baax te mooy ko ak wér. Waaye di ziar baax ak a ñaanal Serigne Abo Mbacké, xalifa Cheikh Mouhamadul Fadal, di ñaan sunu borom doolu ko fa yàggal bu baax a baax. Waaye di ziar mboolem nag fépp buntu kër rek bu ne ci biir yoon wi, ñu ngi lay ziar bu baax te di la ñaanal sama borom yàggal la te wéral la ci barkeb Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di ziar baax a baax Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadir, moom mi nga xam ne moom la Cheikh Sidi Mokhtar wax ne mooy kàddoom, mooy ay tànkam, mooy léppam. Sama borom yàggal ko fi te defal ko ndam ci barke Serigne Touba Cheikhul Khadim. Di ziar baax mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci seen jotaay bi ñu tudde jotaay murit, ñu ciy waxtaanee Serigne Touba Cheikhul Khadim sunu yaakaar, waaye ay jagleem ak ay mayam yi nga xam ne sunu borom may nag ko ko, te lépp rek ñu di ci dund, di ñaan sama borom defal ñu ci tawféex, ñu daje ceeg jëmmam ju tedd ja Cheikhul Khadim. Waaye xam ngeen ne tey incha allah niñ ko waxee woon saa su ne, buñ demee ba samedi bi dellusiwaat muy par quinzaine lañ koy def incha allah, ngir rek fas yéene waxtaane Serigne Touba ci ay tomb yu yaatu. Defe naa tey moom jotaay bi riis na ba noppi, ndax sunu baay Ibra Thioune Madior mi ngi toog, te baay Ibra Thioune Madior moom ñëpp xam nañ ne Sëñ Touba rek la gëm, moom boolewu ko dara. Waaye tamit Mamor Mbaye moom tam di sunu mbokkum taalibe nekk fële ci Touba TV, moom it di jàmbar di liggéeyal Serigne Touba liggéey bu rëy. Tey nag ñu seq ak ñoom jotaay bi ngir ñu war a waxtaanee Serigne Touba Cheikhul Khadim. Tey Baye Ibra dañ koy aj ci kaw rek. Waaw, waaye gannaaw bu ñu la joxee nga nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ak noonu, ñu jox sëñ Mamor dalal ko moom itam mu nuyoo, ñu door a tàbbi ci waxtaan wi. Naka ngay nuyoo mbokki taalibe yi?
Xanaa di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu. Ñi ngi nuyu Serigne Touba Cheikh Sidi Mokhtar, di ko siyaare, di ko ñaanal mu yàgg fi tànn ak wér. Waaye noonu lañ ko siyaare Serigne Cheikh Jëmb Fall, di siyaare bépp cheikh bu nekk ci yoon wi. Xam naa ne wàllu cheikh daan ci ñëw. Waaye ñoo ngi ndokkeel tey siyaare bu baax Alhaji Abdou Aziz Mbacké moom Serigne Abou Madiana, moom Serigne Baara ci Touba guy mbind ak mboolem njabootu Serigne Touba gépp nag. Waaye di siyaare taalibe yi nii bàyyi xel. Mamour, li nga woote dafa am solo, mooy jataayu murit. Daan ci tab bi wax ca lanu xam, ndax xëy na lan ci bëgg yëpp duñ ko man. Duñ ko man parce que kenn ku ne ak fa sa xel toll, fa ngay wax ci jataayu murit. Waaye daan wax nit ñi au moins lan mooy murit ak ki tax ñu naan murit.
Ndeysaan. Waaw. Torkal la, jërëjëf Baye Ibra Thioune Madior. Loolu de moom mooy lépp, lan mooy murit ak kan moo tax ñu naan murit. Sëñ Mamor Mbaye, looy nuyoo?
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni a'uuzu bika wa dhurriyataha mina seytaan rajim. Rabbi auzu bika min hamasaat sayatin, auzu bika rabbi an yahduruni. Yaa fadilan fadluwal xalaaxu, yaa man bihi faaraxani iblaaxu. Jërëjëf Serigne Touba, est-ce que borom Touba, borom Touba amut morom. Jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall, barke borom gaan, barke Cheikh Sidi Muxtaar. Ginnaaw bu nu nuyoo réew mi yëpp, noo ngi nuyu téléspectateur ak téléspectatrice yu Lamp Fall TV ak auditeur auditrice yu Lamp Fall FM. Noo ngi siyaar bu baax, jël nuyoo boobu teg ko ci sa loxo, mu jaar ci Baye Ibra, àgg ci borom kër gi sëñ Aliou. Waaye noo ngi siyaar bu baax a baax mbooleem jullit yëpp. Ziar sëñ Bassirou, sëñ Abdou Khadir, tudd nga ko léegi fan yi muy ganuk Ndakaaru, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool. Noo ngi siyaar sëñ Bassirou Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Amin Baara, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool. Di ziar ñëpp, sëñ Maamun, donte siyaaroon ngeen ñëpp, foofu rek lañ koy joyal.
Tubarkalla, jërëjëf sëñ Mamor, jërëjëf ci nuyoo bu am solo boobu. Baye Ibra, xanaa da ngay ubbi jotaay bi.
Waaw.
Sëñ Touba daal la ñuy waxtaane tey. Ne tàmbali nga nag fu am solo, mooy lan mooy murit ak kan mooy murit. Murit nag, Baye Ibra, dafa mel ne dafa naqaree xam ci jamono ji ñu toll, ndax dafa am ñooñ dañuy woote ak murit, waaye daa mel ne leneen lañ, murit ak leneen lañ.
Waaw, xam nga la sëñ Mamour dafa tudd léegi kilifa gu baax muy sëñ Bassirou Baara. Dafa noonu na ngeen moytu murit moderne. Waaw. Ndax murit ba léegi ña toppoon sëñ ba seeni murit changé wul. Te kin jëkk a tegtal, Cheikh Amadou Bachir moom sëñ Touba moo nu ko tegtal.
Boo demee ca ay bindam buy tudd Cheikh Rafal dafa naan murit Serigne Touba ba.
Muritu saadix ba.
Murit saadix ba. Kon tegtal nañu kan mooy murit. Waaye ki tax ñu naan murit mooy kan? Mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
Ci
Mu doon ko baray may ci boromam. Ndax Yàlla yéen woon yonent yëpp, waaye nag moo yónnee Rasulillahi. Bi mu ñëwee dafa tënk lépp ci yonent yi. Ni kii la Yàlla yebal. Yéen ñëpp da ngeen topp ci gannaaw, moo jëkk moo mujj, te pourtant ci saayir moo mujj. Waaye dañoo nangu, ñëpp nangul ko. Yàlla ne maag samay malaaka julli julli leen ci Rasulillahi. Yéen ñi gëm ni ngeen julli te sëlmal.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Benn ngoog ci Moustapha ma mujj ñëw ci saayir ba pare nañ ëpp ñëpp may.
Waaw. Ndeysaan.
Loolu mbirum Yàlla la. Moo tax may ni ko Alxuraan waxee rek, zalik fadla yuti man yasha wallah zul fadli azim. Ngeen neen Yàlla koy joxe. Du caageenu buy fal ci décret day am kenn ku muy waxtaanal mbaa dara. Fa Yàllay fexee yàqkat yëggu fa.
Yëggu fa.
Seexul Xadim nag ki tax ñu naan murit, maanaam ak ki waral boo ko tepp ñun la murit bi mooy Serigne Touba. Xëy na murit amoon na fa, waaye ñu ngi ko dégg ci Serigne bi. Ñu ne diw murit la. Murit mooy boo seetee origine mot bi, ñi jàng xam nañ ko, c'est le verbe arada, tendre vers, maanaam jublu. Mooy traduction littérale bi en arabe. Arada mooy jublu, maanaam jublu kan Yàlla def ne muritulaay ki jublu Yàlla.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa mu ñëw ci contexte boobu ci la jël ni fu mu jëm moom ci Yàlla la jëm, ci Yàlla lay jógee,
Yàlla lay dellu.
fa lay dellu. Mamour amuñu xam-xam de, mais dañuy dégg ni ko mag ñi wax ak ni ko sëñ bi jubloo, ñu jéem koo traité noonu.
Mais loolooy xam-xam sax.
Sëñ Tuubaa ñu ne ci Yàlla laa jëm, ci Yàlla laa jóge, fa lay dellu.
Loolooy xam-xam. Ci.
Minallaahi illallaahi. Yàlla ma tegtal rasulillahi, kenn musu ko wax
Ku dul moom.
ku dul moom. Yàlla ma teg yonent bi. Waa Yàlla ndax tëral na dara. Yàlla dem na ba sama diggante moom dara doxu fi. Muy man maay moom ma jaxasoo ma ngir lan ngërëm ma ngërëm, parce que bi ma tànnee aussi daf maa joxoon yonent bi, ma dem mun ma kii laa jiital te def naa décret ba noppi, kenn mëntu ci dara.
Ndeysaan.
Ma ne dann kooku ba kooku gërëm ma. Mamour ci àdduna sax boo tëppee sa géer di ko way léeg-léeg mooy la oto mbaa kër mbaa mu yóbbu la màkk.
Waaw, loolu ñu ngi koy gis.
Sëñ Tuubaa bu ne Yàlla may na ma àdduna ak àllaaxira, nañu xam nañ koy jëlee ak Mamour, nañ koy jubloo. Yàlla mën naa maye lu ne te du jeexal dara, ndax Yàlla mooy tey muy ëllëg.
Te du jeexal dara.
Te it milliardaire bu la mayee 10 000 francs nga yaakaar ni la ma yor jeex na, da ngay nax sa bopp. Yàlla mooy ku dul jeexal. Sëñ Tuubaa neen dem na maag Yàlla nuy kenn. Ngir lan? Ni ma ne dem na Yàlla yonent bi ak liggéey bi ma ko liggéey, nan lay liggéeyal ak mu tax muy murit. Période bi nga xam ne ci mi ngi feeñ jamono, mbaa boog mi ngi feeñ ci sur le plan politique ci Sénégal, ñëpp a ngi fi. Ñëpp, parce que tubaab dafa indi benn idéologie ci histoire ni dañuy jéem a fay l'islam jëfe ne lu néew néew lu néew lañ daan wax pour mën a incorporer seen l'islam ñoom.
Ci waji.
Ci la ñuy créer église yi, créer yenn ci mbir yi nga xam ni fa la gaa yi di jànge, te dañ fa jàngale yàgg, du fa jàngale tamit, du fa jàngale Alxuraan. Jamono yooyu nag ci la daara yi jóg. Daara yàgg na. Wax naa la ci ni la am na benn, wax naa la ni la ci njëlbeen sax daara yi yàgg nga ci biir Sénégal, yàgg na, Alxuraan yàgg na fi.
Ci.
Yi ci njëkk xam yi gën a siiw, mën nañu wax ni Alxuraan université Pire ca la bokk. Université Pire boo koy seet, xaale ama faal ma ko sanc. Kuli paate kuli demal mandi sit maam Cheikh Ibra. Nga dem fu mel na ngi ci arrondissement Sakal, sunu gannaaw tuuti rek, à 5 kilomètres, Mayoro Ndak Kebe, foofu daara la woon.
Ndeysaan.
Nga dem Saalum, dégg nga ñaan way Saalum ñaari néeg la, ñetteel ba diwaan nga te waañu waañu buur la.
Ndeysaan.
Lu lépp xeet ay daara la woon yoo xam ni waaw wayu yàgg la.
Loolu la woyu yàgg la.
Mag ñi dañ ci daan dem ci daara yi di jàngi. Nga dem Fuuta, Alxuraan daanaka ñu jóge ci tukkuleer yi, jóge ca kaw ci fleuve bi, jóge au Nil, dafa wàcc mu tukkuleer yi, maanaam ñi fa am lu baax ñëpp jaar nañ ci ñoom, mbaa boog ñu doon seeni bokk.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Boo seetee ci Cheikh Bamba ay origine am tukkuleer yi ngi ci.
Ndeysaan.
Waaw, moom ay maamu tukkuleer yor. Kon waaye jotuloo dara mayu Yàlla.
Ci waji la.
Ka tëdd ci Medina mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ki ne ci Touba, parce que Yàlla moo moom ponk moom sow mooy maye nag, wax naa ko ci njëlbeen. Sëñ Touba bi mu ñëwee loolu la prôné, xam ni Li mu fi fekk bu lijjantiwul loolu dara du sotti.
Waaw. Ndeysaan.
Mu ni ini Abdullahi.
Waaw.
Jaamu bi Yàlla wa xaadima Rasulillahi, maa ngi liggéey yonent bi, bëgg koo jaar ci yoon wi nga xam ni kenn dam lay wax bari liggéey ñëpp teg seen bët. Cheikh Abdoulaye jàmbaar yi daa doon wax bu jëf teewee wax mën naa ñàkk, waaye Sëñ Tuubaa dafa wax jëf, bind bàyyi fi, wax ñu dégg, jëf nu gis, wax nu dégg.
Ndeysaan.
Dajale mag ñi am lu mu def ci ñoom centre des îles. Boo gisee cheikh yi ma tudd léegi ci yoon wi, xam nga Sëñ Tuubaa lu mu ci jiwul woon, boo ñëwee dib cheikh nekk ca daara ji, parce que ñi fi ñëw ñëpp tey cheikh bi ñuy ñëw am na fu ñu toll ci Yàlla. Sëñ Tuubaa dafa am lu mottali ci ñoom, waaye jàmbaar la ñoon yoo xam ni daanaka kenn ku ci ne làqu na ngërëm loo xam ni ci sa borom kawoon na. Waaye Sëñ Tuubaa dafa ne Waaw, sëñ bi rek la mbër du feeñ ci kanam.
sëñ bi rek la mbër du feeñ ci kanam.
Ba ñu ñëwee dañoo làq seen mbër moom ngir am lu ñu bëgg ci sëriñ bi ak ci Yàlla, ñu xam ne sëriñ bi ko joxoon na topp ko.
Ci
Bar koo toppee ni ko dann sëñ bi def barrière, bu dëkkee fii day sanc ay dëkk, bu fa jógee bàyyi fa benn cheikh, mbaa kenn ci njabootam, mbaa kenn ci rakkam, mbaa kenn ci lenn ci bokkam yi nga xam ne ay rakkam lañu, te ñëpp ko déggaloon, ku mën a toogal fi fa ngay toog.
Ndeysaan.
Dootoo dem fenn. Loolu moom la mag ñi topp ba Sëñ Tuubaa ni murit. Ñu ni lan mooy murit? Mu ni murit, ñu ni murit day jébbalu. Jébbalu mooy lan? Mooy jaayante. Jaayante googu incha allah bu delsee danaa ci ñëw.
Danañ ci delsi. Jaayante bi moom moo sotti lépp. Bàyyi ba danañ delsi waat ci jaayante. Jaayante moom moo sotti lépp. Sëñ Mamor, yow fooy duggee?
Waaw, fi may duggee mooy fi Baye Ibra daaw bi bunt.
Ndeysaan. Moom koy ubbi na ay bunt.
Ah, daaw bi bunt. Xam nga sëñ Maamun,
Ndeysaan.
li Baye Ibra wax, niñ ko war a jàngate mooy nit ñi bëgg a jël sëñ bi canaliser ko mooy problème bi. Sëriñ Tuubaa dañ ne woon bu dul woon ak nit dimbali mbindeef yi ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, gisuma lu ma jaral may fanaan ci àdduna génn guddi.
Ndeysaan.
Ñëw fi woon pour comme nun ni ñu fi ñëwee, ndax li ñu fi jëf jëfu ko fi, li ñu fi wax waxu ko fi, te lim def kenn defu ko, te lim wax kenn wax ko.
Ndeysaan. Ci àddina.
Gis nga keroog bi rasulullahi di sukuraat ca Màkka, juróom benn ñi ñoo fekke sukuraat bi: Faadal bun Abi Talib, Alin bun Abi Talib, ak soxna Aysatu mu nekk ci néegam, Useynu ak Asan ak Fatimata bint Rasul. Yonent bi sukuraat su metti tax na ba jooy sax def na ko,
La ilaha.
waaye jooyut métti waayu sukuraat bi, ndax keroog bi Asraayil ñëwee di fëgg bunt bi di ubbi, Yàlla da koo yeb ni ñuy yebib seet.
Ndeysaan.
Da ngay jëli bokkut ak gaañ yi, bu la ragalee lu toll ni tarfatal ay ni dootoo de dootoo faat kenn. Demal waxtaan ak moom ba jubóog moom, yow sax rek doo dem, àndal ak Seydina Jibril. Waaye bi mu ñëwee ba ñeenteelu asamaan, Jibril fa la des. Ndekete malaaka yaa ngi koy jaal ne ko dañ lay jaal sa waa ji Rasulullaay, ndax yëg nañ ni dootoo dem ci moom, naan ko Yàlla nee na. Azraïl bi mu agsee, Fatima jóg di ko ubbil, foog ni arab buy siyaar si la, ndax dafa siyaar, dafa rafet bi muy ñëw, melul ni mu daan ñëwee ci gaañ, ndax ki mu jël si moo bokkut ak gaañ.
Ndeysaan. Ci.
Bi mu bee mu ne ko yaa waccul arab, anna nabiyukum yu xaalidun bi sukuraatil mawti. Yéen yow borom kanamuk arab bi, seen yonent bi daa ne ci sukuraatas ndey. Azraïl daal ne ko yaa ahla baytil Muxtaar isina lakum bi duxul. Yéen waa kër Rasulaay, man dama leen di tàggu rek ci dugg. Yonent bi dégg leen daal ne ko yaa Fatima atruko wa duxulu, bàyyi ko te dugal ko. Kooku di dugg kër gu mu dugg si gindigaale dootu fa jóg. Bi mu ñëwee di nuyu Rasulaay, daa mel ni Baay Faal buy nuyu ab Mbàkke Mbàkke.
Ndeysaan.
Tënk la la fóot muucu ko. Yonent bi ne ko yaa Asraayil jixtu bi ziyaar aw bi xat, dangaa ñëw ngir siyaar seen, dangaa ñëw ngir rocc. Mu ne ko in sitta bi ziyaar in sitta bil xaatti laakin ana laha amarani bil xaatti.
Ndeysaan.
Bu la neexee muy ziyaar, bu la neexee muy rocci, waaye rocc la ma sunu borom santoon. Mu ne ko ayna sahibi wa habibi Jibril alayhi salaam, ana Seydina Jibril? Mu ne ko maa ngi ko bàyyi ñeenteelu asamaan, malaaka yaa koy jaal. Jibril bi mu agsee Rasulaay di jooy.
Ndeysaan.
Yàlla ne ko looy jooy? Dangaa ragal a faatu, boo bañee faatu ma far dee, dee dootut am. Mu ne ko ragaluma dee de, waaye damaa xam ne tëj nga buntu yonent yi.
Ndeysaan.
Yonent dootut wàcc, te Iblis mi ma doon bëreel moom fi lay des. Xeet way feeñ ca soowu jant, der bu ñuul la ñuy doon, seen karaw gàtt, seen lépp gàtt, te attention na leer, ci mbaam lañ sësoon, nit ku ñuul. Waaw, buñ duggee ci naar yi puruñ la ñuy doon, buñ duggee ci tubaab yi ay gourmet la ñuy doon.
Ci
Tekkiwuñ woon dara. Am yonent mës ta sant Njaay, mën sa sant Jóob, mës sa sant Mbaay, mës sa sant nen.
Ab yonent amut ci ñun.
Cey.
Yonent bi xam ne lëndëm ngi ci ginnaaw goo xamante ne kan moo koy réglé. Mu jooy, Yàlla ne ko bu dee loolu la kaay, danaa jël ci sama jalaal booleeg sama jamaal def ko ci sa mbóot wi tax ko daaru duniyaa mu toppatoo sa xeet wi yut la ko àjjana.
Ndeysaan.
Yonent bi ne Alioune bindal, mu ne ko lu may bind, mu ne ko saam su mujj lay doon. Tuubaa li man balaaxa miratradi baada alfun, bu gàddaay gi demee ba am 1400 dana am ko woote ca Tuubaa, alku ñeel na ku ko gàntal, texe ñeel na ku ko wuy ji.
Cey waaj.
Sëñ Bamba du moroom. Sëriñ Tuubaa moo du kenn tey, doon kenn suba, ginnaaw suba lay gën a ñàkk moroom.
Cey waaj.
Ku mën a defar ku mel ni Seex Ibra mooy kan? Ba tey deuxième Seex Ibra dootul am ci àdduna.
Faat na kay.
Maam Thierno numéro 2 dootul am. Seex Anta numéro 2 dootul am. Sëñ Masamba numéro 2 dootul am. Sëñ Daaru Asan Njaay numéro 2 dootul am. Jàngi téere nag ñëw ak loqal-loqal di xulli bët taxut murit yi ragal la. Nun sëñ Bamba leen gëm 100%. Xam nga lu tax? Da koo wane.
Ndeysaan.
Xoolal Aboubacry Diouf, boo demee ci Minanul Miskiya fil xawaari almbakiya bu sëñ Abdou Lamine Diop Dagana, kooku nga xam ne moo nekkoon écrivain ba, yow mi jàng arab ak di ko jaay, sëñ Mat Lamine Diop Dagana la sut moo la raw.
Waaw. Ndeysaan.
Nee na daa am taalibe sëñ Tuubaa bu tudd Aboubacry Diouf jóge Saalum, dégg na sëriñ bi da koy seet, fu ko guddi gi fekk dëkk ba mu jëkka yem ca lay fanaan, bu xëyee teg njëm.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Bis bu mujj bi lëndëm gi dab ko ci àll bi, dëkk ba mu bàyyi ginnaaw sori na ba mu jëm sori, mu gis genn garab daal ne naa làqatu fii fàkk ko tëdd, bu ma xëyee teg sama tànk njariñ. Nee na bi ma sëggee di làqatu rek, sëñ ma Lamine Diop Dagana nee na genn gaynde daal di waaxu ut si ko moom Aboubacry Diouf.
Ndeysaan.
Nee na bi gaynde gi waaxu ut si ko, nee na xel mi daal ne ko tee ngaa daw, mu ne ko fooy làqu ndax gaynde gii la gën a gaaw. Mel na xel mi daal ne ko tee ngaa yéeg ci garab gi, mu ne ko bala ngaa yéeg dana la fi fekk.
Cey.
Meneen xel mi mujjee wax ak moom moo ne ko tuddal turu ko nga jëm.
Ndeysaan.
Gaynde ku ne xam na ni bala moo xéewloo dara da koy faatum xët ba noppi.
Ndeysaan.
Nee na bi mu ne xaas xàcc nar koo dóor tànk bi, nee na mu ne yaa Cheikh Ahmad Bamba.
Cey waaj.
Nee na tànk bi laal na ko waaye amul danger. Nee na ma toog ba yàgg gis ab pënd, nee na ba pënd ba nee wurit, ma gis gaynde gi ñu samp ko xeej ba mu jàll, muy wéqu ba sedd guy, deret ji génn.
Ndeysaan.
Nee na ma naan ci àll bi kan moo rey gaynde gi, kan moo rey gaynde gi, ànduma kenn ko rey gaynde gi. Nee na xobu garab yi joowu ñoo naan ma duuna ko yuridu kaana bi ka xatlan fa xutu la, duuna ko yuridu kaana bi ka xatlan fa xutu la. La la naroon a lor noo ko lor, la la naroon a lor noo ko lor.
Cey.
Nee na mu xëy suba bàyyi fa gaynde gi teg bëtam njaarim. Nee na bi may agsi ci buntu kër gi am na ko taxaw ci fere yi naan ana Aboubacry Diouf.
Ndeysaan.
Ma ne kii waxuma ndax man yëgluwu ma woon te kenn xamut ne man xam naa daa am keneen koo fi tudd. Nee na kooka daal di laaj ñetti yoon dugg ca biir, génnaat daal ne Aboubacry Diouf jóge Saalum doomu diw ak diw.
Ndeysaan. Cey waaj.
Mu xam ne kii moom lay wax, mu ne ko man la, mu ne ko yow la sëñ bi woo nee na nga agsi.
Ndeysaan.
Nee na dafa ubbi benn kees, ñaari kees, ñeenti kees rek yem ci bàyyi Serigne Saliou Mbacké.
Cey waaj.
Da ko ni jàpp loxo, mu ne ko duuna ko yore du kaana bi ko xat lan fa xutu la. Aboubacry Diouf daanu joxe boppam. Keroog bi mu toogee foofu ba ay waa këram di ko jël si, nan la def? Di yuuxu naan du ma dem. Sëñ Gaawaan na ne sëñ Tuubaa Aboubacry Diouf mi jébbul woon ci yow de moo waral coow loolu.
Ndeysaan.
Mu ne ko na ñëw, mu ñëw. Mu ne ko Aboubacry Diouf ana looy jooy? Mu ne ko sama waa kër yi mu bëgg a yóbbu te Mbàkke bëgg tumaa toog ci kenn ku dut yow.
Cey waaj.
Waa kër yi daal ne ko tool yaa ñor te moo ca man, ñu bëggoon mu bay bu nawet bi jeexee mu doog a ñëw. Sëñ bi ne ko demal nga toog te di leen liggéeyal, nekkal ma fa, bi may soxla sama taalibe kenn dut ko soxla.
Cey waaj.
Ne ko bis ba sa ruugi tàqali ko sa yàpp yaram wi keroog laa lay soxla. Te attention, léeg-léeg nga ne sëñ Tuubaa day joxe àjjana am ku ne mënu ko, moomu ko. Benn waaye daf ma ko laaj ne ma waaw est-ce que moo ko moom? Ma ne ko ndax Macky Sall daa moom France? Moomu ko, mais bu ko neexoon tey doo fi fanaan, daa bokk ci nguur gi rek,
Waaw, loolu la de. Waaw. Cey waaj.
jubóog borom France. Su ko neexoon léegi diplomate Ibra Thioune Madior tey mu fanaani Paris wala Washington wala mu fanaani Hong Kong wala dëkk bu mu mënti doon, jubóog ñooña la rek.
Waaw. Ndeysaan. Waaw.
Lu Macky Sall defal ñeen ak sëñ Bamba defal na Rasulullaay lu ko raw ak Yàlla.
Am naa ci yaakaar de.
Ndeysaan.
Baye Dame Ndiaye benn waaye ko woo ne ko fekk ko ci conférence rek, mooy arabisant yi sonal nit ñi.
Ndeysaan. Te jëmuñu fenn kay.
Waaw xoolal te attention na leer, gis nga sëñ Tuubaa kenn du ko gëmee ni mu la neexee, ni mu ko neexee rek la ko nga koy gëmee.
Fii ku fi jàngi arab it Sëñ Muntaxa la ko dàq fuuf.
Waaw.
Du sa morom. Gën la koo dégg. Waaye xoolal. Baye Dame Ndiaye, waa ji da ne ko yow de comme ni ma déggee nga waxtaane, xanaa bokku leen ci ñi nga xam ni dañuy suul Touba. Néew bu faatoo dañ koy yóbbu di ko suuli comme fu mel ni Touba. Baye Dame ne ko suuli Touba gi nag daa am yella ju ci ne. Néew bu nu suul Touba, pepp suuf ya day mujj ko soppali ko di ramm yowmal xiyam.
Ndeysaan.
Mu ne ko loolu foo ko teg? Mu ne ko fi ma ko teg mooy xam ne Sëñ Tuubaa war naa mën a ramm. Mu ne ko waaye yow sax du ma la tontu ciy téere, kon jangay yàq gàmmu jàmbur. Foo dëkk? Mu ne ko Kaolack. Mu ne ko Kaolack am nan rab? Mu ne ko waaw. Mu ne ko rab wa lu mu tudd? Mu ne ko mboose. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko bar. Mu ne ko di nga lekk barub Cees? Mu ne ko waaw. Mu ne ko barub Ndakaaru? Mu ne ko dinaa ko lekk. Mu ne ko barub Cilmaxa? Mu ne ko dinaa ko lekk. Mu ne ko barub Kaolack? Mu ne ko ku ko lekk dee. Mu ne ko boo demoon Ndakaaru jël fa ñetti bar def ci saako, dem Cees jël ñetti bar, dem Cilmaxa jël ñetti bar, ñëw ba caniveau déggul ci Kaolack nga sotti ko fa, tëdd bu guddi xiif, ndax di nga yem ci benn bar ne bar bii laay jël? Mu ne ko déedéet, ndax du ma ko xàmmeeg sëti mboose. Mu ne ko foofu bar ramu na fa morom bara. Mu ne ko sëñ Bamba du morom mboose. Sëñ Maamun Ndaw, nañ wax affaire bi mu leer.
Xoolal, day leer kay.
Sëñ Tuubaa kenn du moom.
Bokku ci, yaa ngi ñëwaat.
Xool nasaani minal wara baaxil xadim.
Waaw.
Àlla muhim bi annani Abdul Xadim.
Ndeysaan, jërëjëf. Macha Allah, sëñ Mamour Mbaye. Xam nga man lii ma Baye Ibra, sëñ Mamour dafa am fu mu ne. Gis nga sëñ Touba moom dañ koy gëm, dañ koy wóolu, dañ koy yaakaar. Daanaka na ma Yàlla jéggal, waaye ñi nga xam ne dañoo xew yi, maanaam xamatuñ fu ñuy teg seen tànk sax, dañoo jar te déglu. Ndax ñoom def nañ ne waxoon naa fi ne bis ne booy waxtaane mag ñi daan toog naan aras wala badar, ki mënta doom jam ñaaju ji danaan ñi dañuy toog di lépp. Te xam nga ne mag ñi dem aras mbaa dem badar ak dem ci marché bi la ñemale woon. Noonu loolu xam nañ ko. De ma ne dem aras mbaa dem badar ak dem ci marché bi, maanaam moom mook dem ci marché bi la ñu yemale laa wax. Ki mënta dem romb jam ñaaju gi nag booy wax ci moom loolu danaan ki di xelal déggal gaa yi, te fekk na dañoo mënta buuse fi ñu nekk. Waaye sëñ Touba dara tawu ko. Te it mag ñi ko toppoon kenn ku ne am na lum la defal. Bàyyi bi rek dañuy delsi ci seex yi. Seex yi nag bu ñuy tudd duñ tàmbalee sax nag ci seex yi nga xam ne sëñ Touba dañ xam nañuy tombale. Mooy waxuma la doomi sëñ Touba yi waaye sët yi. Kan mooy sëñ Abo Madiana?
Ah, jërëjëf sëñ Mamour Ndaw. Sëñ Abo Madiana mooy doomu sëriñ Baara Mbakke Xaadimu Rasuul.
Ci waa ji la.
Sëriñ Baara dafa bokk ci ñi nga xam ne ci doomu sëñ Tuubaa yi gane àdduna Tuuba. Ñaar lanu, kenn ku góor ak kenn ku jigéen. Muy sëriñ Baara ak soxna Mariama Kunta. Nit la fu mu gënee àdduna moo ko moom. Waaye nan seet ki bi sëñ Baara rek ganee àdduna. Du moom sax tàmbal fa kan mooy yaayu sëriñ Baara Mbàkke, mooy soxna mooy Aminata Lo. Bu doon góor tey kenn du ko gën a seex. Ngir lan? Joxe na addiya bakkanam. Dem ngir sëñ Tuubaa mën a àggale liggéeyam. Kooku moo jur Cheikh Madou Lamine Mbacké. Cheikh Madou Lamine keroog bi nga xam ne gane na àdduna, sëñ Tuubaa dafa waatee ñeenti cheikh. Mais yan cheikh? Ku mel ne Cheikh Rahman Ndaam Lo.
Ponkal la.
Ku mel ne Sëñ Ibra Sarr Njaañ.
Bokku ci.
Ku mel ne Cheikh Rafal sunu waa ji.
Yaa ngoog.
Ku mel ne Sëñ Ibra Diop Massar ak sëñ Massamba Diop Sam. Sëñ Tuubaa neen gan ñii ñëw indaal na seen ngërëm. Kookee nag bi ma amee ay fan tuuti liggéey na ci yoon wi, moom ci liggéeyal na Yàlla ci diggante maguñ baax bi sëñ Moustapha Mbacke mbokk sëñ Mante Lo, liggéey bu rëy. Du ma ñëw kii ma laaj rek laa ñëw muy sëñ Abo Madiana, ndax moom laa xam. Am na dama ci xam boobu. Ndax dama dund ak moom nekk xale ci saayir. Coow li bari ñu naan sëñ Abo Madiana, sëñ Abo Madiana. Boobu maamu Ndakaaru melul nii de. Boobu du ku mu neex nga ñëw Ndakaaru. Sëñ Abo dafa toj Ndakaaru. Nool ko népp.
Toj ge tax ma laaj la ko sax.
Nool ko népp am lu fi def.
Waaw.
Ñëpp ñi yàgg Ndakaaru ñëpp di diggante jamono yooyu af fi daayira jëkke am. Diggante kër gu maalo ba ci Baye Gaynde, ñi daan fréquenté daayira yooyu xam ne daanuñ gis sëñ Abo Madiana. Ca xaas ja, ca wilaaya ga, bëgg lu baax, waaye nag yërëm taalibe yi. Xam nga nit ñi dañ naan sëñ bi dafa sëñ ba tàngul woon. Sëñ boobu masaana toog ni la nangam, loolu mënoo muusa ko waane ba du am. Jagleel la gu ko Yàlla boroomam jagleel mu sëñ Abo Madiana. Yàlla ko mayoon loo xam ni sëñ Abo masaan ne jaleñ ci barab, ñëpp daal di xam ne sëñ Abo ñëw na. Li mu bëgg lay laaj parce que sañ-sañ bala doon ca baayam.
Est-ce que
Moom sëñ Abo Madiyana mosaana toog fi barab rek dañ naan sëñ Abo mi nii te bu xasee wax jeex na. Sëñ Abo moo la daan tàggee te ko faatoogul. Daañu te juróom-ñaari fan. Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma mi nga xam ne waaye noonu xaritam la woon, sëñ Abo jooy na ko juróom-ñaari fan, ñaan ko sëñ Cheikh jóge fi, mu ne ah Room tàggu na ma. Waaye loolu loo ko mën tuddee yow? Loolu mbiru Yàlla la, Yàlla yëkkati nit. Waaye Sénégal Waa ca may Yàlla ba tey rek.
Ba tey ca may sëñ Tuubaa yi.
May yeey la bu sëñi ndax sëñ Baara am lu mu wax ci doomam yi. Kooku nag laa ci mën a waxtaanal. Waaye boo demee tey boo jegoon kenn ci doom yi am na loo xam ne du la ko wax. Dana wax kan mooy sëriñ Baara ak wilaaya ga, waaye am na loo xam ne du la ko mukk sëñ Baara. Lettre bi ko sama borom bind, sëñ Tuubaa ko woo nu ko lettre bii ci Yàlla lu jóge yow Baara. Te boobu sëñ Baara juróom-ñaari weer la am. Lettre bu wàcc ca la lettre bu wàcc xamal sëñ Baara ni ko maanaam boobu sax mi nga bootu, waaye lettre ba mayu sëriñ Baara la ñu xamal ni ko sëñ Baara ko ànd ak moom doon dugg àjjana kenn du contrôlé. Loolu ci may Yàlla bokk. Diggante kii may ak ki may Yàlla sunu borom. Waaye da nga tudd koo xam ne te ma gis ko muy sëñ Abou Madiyana ku ma yéem la.
Xam yi daje woon ci moom ci
xam yi daje, xam lenn yenn nag yi dajeen ci moom.
Waaw, ak yenn sañ-sañ yi.
Ak yenn sañ-sañ yi. Laaj ko waa Baye Gaynde. Laaj ko waa Pikine. Tey ba ma naan tey ku ma gis gis nga Sëriñ Tuba, sëñ ba def na ko. Ñun ña fàq sëriñ bés gii, ñun ña fàq xuti ko muy taw taw bu metti, kenn ku ne bëgg laal sëñ ba Madiyana. Te bu masaan dëgmal mbir ba nga xam ne sëñ Abo bu ñëw yoon woowa kenn du fa jaar. Bu dëgmalee ak oto ba dugg si ñu ne sëñ Abo ñëw, ku amul fit da nga nëbbu ci.
Ndax
xam ni sëñ Abo ngi nii, doomi sëñ Baara, sëñ Tuubaa ba. Nee naa li mu def Ndakaaru bu fekkente ni woon tey li ñuy wax maanaam delloo njukkal sëñ Abo, sëñ Abo waa Ndakaar dañ ko delloo njukkal saa su ne, dañ ko war a delloo njukkal. Gis nga yëmbal gii ak jubali ku ko Yàlla jubaloon ak ay bokkam, ndax booy seet sëñ Abo ku juba woon ak mbokk lislaam yi nekk Ndakaaru, diggante waa kër sëñ Mor Maram Diop, diggante laa yéen yi nga xam ne tubaarkàlla ñu jaxasoo moom lañu. Kër gii ñu nekk yëmbal ñoom ñoo ko jox. Te loolu dafa amoon lu tax histoire bu rëy xam na fi. Waaye xamoon nit Yàlla yi, xàmmee nit ñu baax ñee taxoon tey mu ñëw Ndakaar ak doon leeral yoon bi. Daana wax naan bu ñu rusee murid day sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma tax, waaye bu ñu ragalee mun a Abo Madiyana ma tax, daal di jël loxo ma teg ca dënd ba sëñ Abo daana ko. Kooku rek waxuma seex yi de, kooku rek boo jëlee ci moom ci repère te yàggul, mbaa ci ñenn mag ñi nga xam ni sëñ Baara seexaloon na leen ko mel ne sëriñ ma ko dekase.
Waaw.
Bi mu fi jógee yàggul, daana gis ma dugg ci fuur yi. Te sëñ Baara ni ko woon doo lakk fii, doo lakk fu nu jëm. Safara xam na ñooñu. Safara yi lii ñuy dox dinaa dañaan nit diw safara la jëm ak yooyu. Safara xam na moom kuy sëriñ Baara, ndax sëñ ma ko dekase bu ma saan dugg ci taal du lakk. Yow mi ko jege nag buy tuure ndox mu tàng bay boo sore. Loolu xaasu sëriñ Baara la, waaye sëñ Abo Madiyana moom xaasu sëñ Baara la woon.
Tubarkàlla bàyyi la jaajëf. Nee na safara xam na kuy sëñ Baara. Wallaay loolu day man, waaye gars yi defe ne léegi sëñ Mamour dina ci dellusiwaat. Fi ne nii gars yi da léegi comme dibiteeri na ma Yàlla jégal, ñoom defe ne koo wax ñu ne danañ ko lakk. Kii bu gars yi moytuwul na ma Yàlla jégal ci waxee demal. Xam naa damaa defe ne daal dañoo bàyyi ba mag ñi dem ñu door a commencé nag, wala bëgg a am luñ fi indi nag, wala bëgg am luñ bëgg a dajji indi fi leneen lu bees. Te man lu bees sëñ Mamour gëwuma ko fi.
Waaw sëñ Mamour, xam nga
gëwuma lu bees daal, defe naa la mat a indi indi nañ ko, mais lu bees amatu fi. Waaw, la fi mag ñi sosoon sëñ Tuubaa bàyyi ko fi, loolooy dox ba tey. Waaye lu ne ñu wax ko, lu leen neex ñu wax, defe ne di ko yëkkati foo xam ne ak di ko di teg foo xam ne te koppar a tax nag, ndax ñu ci bëri xam nañ leen.
Non, ay financement lañ.
Ah kay jeex na.
Ah bon?
Waaw, man xam naa ci lu bari. Waaye sëñ Mamoun, gis nga li Baye Cheikh Ibra wax. Xoolal fi mu ne wax waxtaaniwul sax doomi sëñ Tuubaa. Sëñ Abou Madiyana.
Surtout sëñ Tuubaa la wax.
Mais nag benn kilifa nee na ma Maam Mor maa mun a ma ñun ñoo teel a def erreur, ñun ñoo def erreur. Ma ne ko amu ne dañoo teel a bëre grand combat bi. Waaw.
Ah ay kii.
Dañoo teel a waxtaani sëñ Tuubaa. Neen ma ne ko waaw, kon nu waroon def? Mu ne ma dañoo waroon at mu jot ñu jël benn seex exposé ko. Ne ci moom, ne ci moom ba yàgg ñu bàyyi keneen. Maanaam mu ne ma sëñ bi seexal na 6666 seex. Maanaam mu ne kon dañuy am 6666 ans. Du la fi fekk.
Leer.
Mu ne sëti sëtaat yee ñëw dernier siècle nag ñoo waroon a tudd waa ji nga xamante ne moo semmal Fuuta gàggante gànnaar moom. Raamloo doomi soxna yëpp ren di Iblis ca Gabon ki tasaare taali jàngu yi.
Kon erreur bi ñu na.
Ki raamloo mbaaxaan tuubloo Buur Siin. Kooku dañ ko teel a tudd.
Kon noonu.
Xam nga combat bu amee làmb day am combat yu ndaw. Waaw, mais lu tax ñu koy teel a bëre?
Kon noonu.
Grand ñun noo def erreur.
Bu mag ba de moo mujj.
Voilà, ñun ñoo def erreur bàyyi rek dañoo teel a waxtaane Sëñ Tuubaa. Ñu boole ko ci géew bi te bokku ci.
Ci
Baye Dame Ndiaye nee na boo nee Sëñ Tuubaa baax waxoo dëgg.
Lu tax?
Boo nee jàmbaar la xas nga ko, boo nee moo mën a jàng da ngay nax ñëpp.
Ñëwul foofu.
Waaw, nee na booy wax ci moom ginnaaw mu nee su ta xam lu mu doon, da nga daan moo gën ko baax,
Ci
moo raw ñi jàng, moo mën jàmbaar yëpp.
maa la wax loolu de, foofu la ne de.
Du mbër moom day formé mbër.
Ceerno jàngale fi raw di.
Waaw, déggal dana koo leeralal ne la du mbër day formé mbër.
Waaw.
Ci wàjj la.
Boo bëggee jàng demal Gédé, Sëñ Mbàkke bu saaraw ñëpp, kon bul ne Sëñ Tuubaa mën a jàng. Boo bëggee baax demal Daaru Salaam, Sëñ Gaawaan ku ko gën amul.
Maa la wax loolu de.
Boo bëggee mbër demal Paaleen, Cheikh Ibra Fall mbër la, kon bul ne Sëñ Tuubaa mbër.
Waaw.
Kaleen yefal ba ñu man lii bu ko boole ci ñi.
Te kat waxoon na te njaareem ne ku ñuy tëkkaleeg sëñ Bamba, Cheikh Ibra ne siraat moo gàccew ci kaw jahannama. Wax na ci njaareem, maga ma nettali de, waaye nee na ku ñuy tuddul sëñ Bamba doom, siraat rek moo gàccewul, waaye bu siraat gàcc ci kaw jahannam kenn tudd kenn ko dul moom.
Te tudd gi sax xam nga lan la sëñ Mamour, drapeau Sénégal moo doon vert jaune rouge, mais bi muy doon bleu blanc rouge booba kenn gam lay wut Sëñ Tuubaa ak sa kenn de.
Ah.
France fi ne kenn du wax, booba jenn waay rek a doon wax muy Sëñ Tuubaa. Bi France ñibbee nag ban jot suñu bopp, Maam Mor Mbaay sax bu ko neexee dem ba caaro yi ut benn poqusam, ut ay dong ne sëriñ laa gàccookaa la di xulli bët ak lamsal lu ne ma dugg ci bëgg ku ma ragal, parce que léegi daa fii daa féex kenn waxul. Te gis nga kenn ki nga dégg muy wax naan murid yi nangam nangam di contesté, day am lu ko naqari.
Moom daa jëmul fenn moom.
Xam nga lu lay naqari? Da ngay xëy suba doo am loo ndékkee, xamoo nooy def, nga dem dabi ab financement. Ndax am na taalibi Sëñ Tuubaa boo xamante ne ni moom ma ngay liggéey di xool lu mu yóbbul sëñ Basum sëñ Abdou Khadre, sa xol tàng ca, ndax yow demoon nga keer jàngi wala feneen, mu romb la ak oto boo xamante ne zant ba képp mënoo koo jënd. Nga jóge foofu sëñ Abdou Aziz Abo romb la, gën la fuuf, saa yu xëyee ndekki kaamil bi doog a wax ak nit ñi,
Ah.
Ci wajj
ba ñoppi taalibe gi lekkaat njàng ma, sa xol tàng, nga dem Daaru Rahman, sëñ Seex Daaru Rahman romb la, du doon sa morom tey, du ko doon ëllëg.
ci ndeysaan.
Xam nga li sëñ Moussa Ka ni sëñ Tuubaa roy fi xutbu yi nga woon, kiimaani ab daal yi nga woon, kiiraay awtaal yi nga woon ak mujj baawu xarnu bi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Xutbu yi yow lañ daan sagoo, natt yoo góoree daa tegoo la seex yow la ñuy sagoo bay laaj addiya idaaya xarnu bi. Daal di ne ko Seex Bàmba yaay ngën gi kenu, sa jën yi doy noonu dono, boo doon fetal di ak kënu say bala mokkal xarnu bi.
Ndeysaan. Waaw. Ci wajj
Daal ne ko Seex Bàmba yaa di mbambulaan, ku soobu dee jinaani teeñ, say kaasa màndal xarnu bi.
ndeysaan.
Géeju xekkam gim daan dëtëm moo ko ne secc moom ñoñom, monsieur Sousa nandal ko xam toqeen wi doy na xarnu bi.
Ndeysaan. Ci wajj
Luum loo na gaa yi fi woon, raam loo na fóore yi woon, daaneel na kàngam yi woon, melom amut ci xarnu bi, sirub àndaari xam-xamam monsieur Sousa nattal wu jëm ayam ga suuru na ñoñom, wu jëm amut ci xarnu bi.
ndeysaan. Ndeysaan. Ci wajj
Xoolal xoolal borom weer wi
Kazu Rajab sëñ Fallu.
kii nga xam ni xoolal àdduna wërngal képp xam nañ ni booy jaay baatin Sëñ Fallu lu ko ëpp fuuf. Ma wax la leen nag, est-ce que xam nga ne Baye Thierno Fall waaw
Doguma la de, waaye ki ma ko nettali mi ngi may dégg de, te ci magi tarbiya yi la bokk.
aca
Sëñ Falloo ko ne fa ñu sëñ Tuubaa fekk boole ñu ci njabootam, nañu kaay leen gunge ma àddina, keneen ku ñu fa fekkoon di wax ak ñun duñ la wuyu. Mi ngi may dégg laa wax, ki ma ko nettali fa ñu sëñ Tuubaa fekk ne Cheikh Mouhamad al Fadal moo ko nettali ne ko kañ fa ñu sëñ Tuubaa fekk boole ñu ci ak njabootam, keneen ku ñu fa fekkoon di wax ak ñun duñ la wuyu.
Mu ni
Waaw, bokku ci sëñ Mamor demal wala dama la wax ne la gis na gars yi dañoo tardé.
sëñ Maamu tardé.
Waaw, jëruñoo déglu, dañoo tardé.
Waa xam nga nag tardé am na ci, mais tamit ki jël pee du wax ak ki jël ndaare.
Parce que ki jël ndaare pay la bëggoon jël.
Waaw.
Deux bi sax deux pay la bëggoon a jël. Mais ñi ma gis ñuy wax, parce que xoola fan yii rek li am. Nga xam ni da ngay gis koo xamante ne xëy na dem na yëyi kayit yi. Ñëw foog ne bi Lamp Fall ubbee moom mooy accaparé télé bi ndax ay am njàngam. Murid yi ne ko dégluwul la. Mamour Ndaw la ñuy xaar ak sëñ Gana Messere, sëñ Ibra Cuun Maajoor. Ñooñu tey ñooy toog ba yàgg di jël seeni addiya di ko jox sëñ Xaadim Njaay Kayaar ba mu taxaw tabax sax kër. Am otoom. Yow ma lekki woon kayit yi nag nga mer. Benn affaire bu ndaw ñëw nga potoxlu. Parce que xoolal waa ji nga xamante ne wax na lu ëpp li bërki dem. Parce que sëñ Tuubaa mësta nangu. Bul fàtte ne commandant bi nekkoon Njaaréem daa toog ba yàgg benn bis mu ñëw ci sëñ Tuubaa. Daal di ne ko, daal di sëñ Balla Coro dama koo soxla, waa France ñoo ma yónni. Sëñ Tuubaa ne ko ana lu ñu wax? Mu ne ko nee nan. Mu ne ko France nee nan yow yaa gën ku Yàlla mës a bind. Sëñ bi bëgg a mer, mu ne ko Rasulullaay sax yaa ko gën.
La ilaha.
Sëñ Tuubaa daal di xëcc.
Ndeysaan, waaw.
Sëñ Tuubaa daal di koy xëcc, gësam ko.
Cam aka bëgg yonent bi.
Ba sa bëgg ko wàcc Rasulullaay
sallallahu alayhi wa sallam.
Moom boo xoola ka romboon kër gu mag naan ayo rasul rek rasul.
Weñ.
Weñ yooyu di def nii nga xam ne rasul la tudd. Sëñ bi ne woo leen ko, ñoo mu ne ko loo koy xaymaa? Mu ne ko nangam. Sëñ bi dubleel ko ko ndax yonent bi mu ci tudd.
Rasul ji rek ndeysaan.
Léegi nga xam ne commandant bi mu defee loolu, sëñ Tuubaa dana ko Balla Coro, mu ne ko nee ko kàcc na moo waa fa mu jógee. Yàgg na noo kàcc te kàccati na. Keroog sax wax nañ ni sëñ Balla Coro dana tekk ndax en tant que gouverneur te mu jàng moom sëñ Balla Coro xam droit xam lépp.
Ah waaw.
Sëñ Tuubaa toog yaay ne ko Balla Coro, mu ne ko nu mu ko gën a naqaree rek say may di ko gën a kawee ci sunu borom.
Cey waay.
Góor ma ne ma ko lu bon.
Sëñ Balla Coro wax ko ko. Sëñ Balla Coro wax ko ko.
Waaw góor.
La ilaha illallah.
Waaw.
Mais ñoom xoolal li tubaab bi wax, tubaab da ne ko nee ko kàcc ñaara koy waral. Bëgg ku bëgg lum amut ak ragal. Te fii ma toll alal ji ma yor samay sët sax mën nañ cee dund. Kon ñàkkuma. Te ragaluma ndax fi mu ne nii mbooleem Sénégal gépp man maa fi gën a am sécurisé.
Ndeysaan.
Oui.
Kon du ma ragal. Waaye dañoo seet ku nu mës a jëflanteel lu nu séq ak yow rek bind nañ ko.
Ndeysaan.
Ku mës a jekku ay noonam dan su ne ku nu mës a jekku rek jekkee la nga noonu. Dal ne nag di lim lu yonent yi, di lim yonent yi, di lim xare yi, sëñ bi di dégg, sëñ Balla di ko tekki, sëñ Balla Coro di ko tekki. Mu ne ko ba ci yonentam bii mu ne moom la gëm, gënal ko ñëpp, xare Badar sax daf noo jekk ne moom rek mës a jekku jéggale.
Ndeysaan.
Sëñ bi daal di dellu su ne ko ndaxam moos tàggale nañ ko ci tartari fii ak fa nu jëm.
Yërmande ji.
La ilaha illallah.
Mooy li nga doon wax sànq. Sëriñ Tuubaa duñ ko xamee fii.
Moo tax Cheikh Ibra Fall ba ko waaji ne ko ne sëñ Bamba mooy Yàlla, Cheikh Ibra def naa déedéet, sëñ Bamba doom du Yàlla, ndax bu doon Yàlla du bind àjjana teg ci sawara. Loolu la wax de, sëñ Bamba bu doon Yàlla du bind àjjana teg, waaw, du lakk kenn. Nee na bu doon Yàlla du bind àjjana ba pare teg ci sawara. Moo tax sëñ Bamba Yàlla ki wagee maanaam nit ñi koy wax, maanaam sëñ Tuubaa dafa jaxasoog Yàlla. Waaye fi ne ñi nga xam ne comme gars yi nga xam ne ñoom niñ ko bëgg a déggee ba tax lu ne ñu di ko yàq di ko tàbbal ci biir yoon wi, maa mooy ñi nga wax rek ñooñu xam naa damay bàyyi nga dikk.
Dañoo bëgg àdduna.
Maanaam
Sëñ Tuubaa bëgguloo àdduna. Sëñ Musaa Ka nee na àddunaa ngi toll ne fi moom ni dëññ maakaaki teeñ. Dëññ mooy teeñ, teeñ daanaka amatul sax ndax nit ñi dañoo civilisé.
Waaw, dañoo.
Dëññ mooy teeñu
mooy teeñ bu waaw bu yàgg waaw.
Mu ne nag àddunaa ngi toll ni fi moom ni dëññ maa xaaki teeñ, boroom ay dënd xàmmeewu la nekk boroomi teeñ. Nit ñi xam nga boroom dënd yi dañ daan yëkkati bàyyi bi. Bu musaana gis sa géwél ñëw ak ndëndëm, da ngay ngand ngandul ndax dana la kañ, dana la jiiñ. Sëñ Musaa Ka ne boroom ay dënd xàmmeewu la nag boroomi teeñ. Li lee tax mu daan tuubal dammeel ak maa xaaki teeñ. Ku mel nii ku ab merloo ku am léeg moom na wóor ni yaa ko tooñ. Du tooñ ndaw, du merloo mag, mënul gan te lay dëkkam, amul xarma Yàlla ak nit, du xas nit ci waa këram. Ah, deful xejj buy jël saayiram sànge baatinam, xañut nit mbiram biiram, xañut nit mbiram kawam.
Dëgg la.
Kii kan mooy gisaat keneen di ko def star bàyyi fi Sëñ Tuubaa?
Xanaa di
Heureusement nag daa doon nit ku ñuul, waaye bu weexoon duñ ci jot.
Waa xam waaw, sëñ Mamour, di nga dellusiwaat.
Sëñ Mamour, maa ngi bëgg a
Xam nga nit ki ñuul moo naqaree dimbali. Cheikh Ibra nee na xol ba daa mel ni gunóor. Nee na dimbali naa leen ba tey, waaye fu ñu gisee safara bala ñaa am jàmm dañ caa tàbbi te du leen jig. Tey ñoo ñëw ci sëñ Bamba mi ma leen tegtal. Nit ku ñuul moo naqaree dimbali, ndax fi ne tey sëriñ bi lay ñaanal sax, billahi bu déggee ñu gëm ko, da ngay dégg déggut wolof. Fi ne loolu moom ña defe nañ ne ñàkk dégg wolof rek mooy xam-xam. Fi ne nit ñi daa nawloo wuñ tu na wala jaar la jégal, nawloo wuñ seen morom wala seen nit ñu.
Fi mu ne bu ñu la dee déglu sëñ Mamour, nga waxtaan benn émission Jazbul Murid ba mu jeex, làkkoo benn arab, dañ naan amul xam-xam.
Waaw, du dara la ñuy wax kay, te fekk na ñoom ñoo du dara nag. Waaw, te fekk na ñoom ñi fi
Maam Thierno Birahim bindu téere, gën a jàng ñëpp, mufti ci réew mi yëpp. Cheikh Ibra Faté leen man.
Maa la wax loolu.
Wëral génne téere bu mu bind, dañoo jébbul waale woon loolu.
Ndeysaan.
Cheikh Ibra mii nga tudd moo gën a jàng ñëpp.
Moo waxoon ne leen lu sëñ Bambay def ma koy def du am, ndax defandoog sëñ Bamba dara mooy def ko nawle, te sëñ Bamba du nawle. Daa di wax sëñ Mortala Fall ne ko bàyyi leen woy, ndax kat jamono ju sëñ Bamba ne dee su foo ne xam-xam, ndax sëñ Bamba kat doom day defar di génn, may defar di denc. Moom dafa defut sëñ Tuubaa nawle, moom daf ko defut, moom daa ber sëriñ bi. Ka wax ne Mbàkke Mbàkke bay door a juddu sax wutalewu ma ko sëñ Tuubaa, kooku yamale wut ak sëñ Tuubaa ak dara. Waaye ñi nga xam ne bu sëriñ bi toogee ci kaw ñu toog ci saw, boo leen fekkandoog sëti sëñ Tuubaa yi doo leen mën a xàmmi.
Duñ takk maxtuma wala attention, gis nga murit gi fi mu ne nii. Maa ngi toog di opérer rek. Barke Rasulullah di xool, dañuy observer. Am na ñoo xamante ne nii nee nañ murit lan, rus na noo takk lii sëñ Modou Moustapha doon takk.
Waaw, moo tax xam nga.
Xalaatuñ ko sax.
Mooy murit ak leneen.
Mbaxana mu ñuul mii duñ ko takk, duñ ko sol.
Murit ak leneen la.
Xam nga ma nettali tuuti rek. Daal di kii.
Waaw.
Xoola ko toll ni sëñ Modou Fa Jamaña. Kooku xool ko bi muy ñëw ci sëñ Tuubaa. Bu malaaka yi di déeyaak leen Yàlla lay dégg moom.
Waaw.
Dana sëñ Tuubaa ca Mbàkke Kajoor, Mbàkke man am na fu ma àgg, mu ne ko fu mu doon, mu ne ko bu Yàlla di déeyaleeg malaaka yi ca aras, fii laay toog ci kër ñang di dégg ndéeg.
Ndeysaan.
Waaye déglu la ko sunu waaju tontu, dana ko Ahmadou Fa Jama, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dégg ndéey la baax na loolu, waaye bokk caa ko gën.
Ndeysaan.
Moom bi ko sëñ bi naan bokk caa ko gën, dafa xam nga moom dafa fa woon sax sëñ bi naan ko da man ca laa bokk. Mu ne sëñ bi ndax nit am na maqaamam dem bay dégg bay toog ak malaaka yi ba cay bokk.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa ne ko danaa la ca boole.
Waaw. Baye Ibra.
Waaw, damaa bëgg a dégg si contexte murit ak ki tax ñu naan murit ba tey rek ci lay ñëw. Sëñ Tuubaa bi ko tubaab bi repéré, xam naa ne Mamour dana ci ñëw. Boobu dañu def benn rapport ni am na ko nekk ci àllu Mbaafar. Parce que renseignements généraux ñi ngi woon fépp ci réew mi. Parce que Diourbel, commandant Ndiarème moo yilifeen côté boobu yëpp. Te ñoom dañoo amoon doole. Biñ defee rapport yi, renseignement doon def seen rapport, ñu envoyé ko gouverneur du Sénégal, mu dem ci gouverneur AOF, mu dem ci ministre des colonies. Dañ daal ki ñu jaaxal actuellement fi ñu toll ni temb fi Sénégal toll mooy ku ñuy wax Ahmadou Bamba. Mi ngi ci àllu Mbaafar bii nag. Nit ñi dañuy tàggoo. Nit ñaa ngay tàggoo seen sago bu ñu ko gisee. Bu ñu ko gisee sax dañ ni dootuñu nekk ni ma lu tubaab bi ni rapport. Seet nañu sax boo jàkkaarloog moom dootoo dem. Yooyu nag lañ bëgg a éliminer avant mbooloo muy bare. Moo tax ñu indi repère. Ñu ne léegi nan war a def pour éliminer ko, nan ko def. Bu ñu ko éliminer fa mu dëkk, nañ ko convoqué Ndar, parce que Ndar à l'époque fa le gouverneur du Sénégal ne. Lépp luy jaar Ndar, lépp décision jaar Sénégal yëpp ci canton yi ak province yi, Ndar lay dem ci gouverneur. Fa la ñuy décréter. Gouverneur AOF, maanaam lépp loo xam ne sous région bi réew ci nekk yëpp, lu mel ne Mali, Côte d'Ivoire, Guinée, ñoom ñëpp réew ngi dégg sous région bi, seen gouverneur Ndar la nekkoon. Bu ne nañ ko convoqué waale également ñi nga xam ni ñëpp am nañu tur te mbool te jiite mbooloo. Bàyyiwuñu kenn nag fii ba Mauritanie. Ñu dajale leen ñi leen daal la ñu bëgg l'islam fay fii. Loolu moom contexte bi tubaab bi waxoon. Bu fekk kenn waxati Yàlla kenn la mbaa nangam ak nangam, ku wax daan la faagaagal. Si ñu leen nag fii ñëpp si ñëpp ca Ndar rek la sëñ Tuubaa atte bopp, la ko sëñ Tuubaa atteeg bokkam yi, la ko Yàlla atteeg bokkam yi ak ñi ñëw ci réew mi ni sëñ Tuubaa kii amul morom. Lu ngeen signé ñu ne ko Yàlla du buur.
Mu ne xam wax ngeen lu ngeen xamul de, Yàlla rek kay buur. Ñu ne mu ni kii mooy kan? Ñu ne mooy borom Ndar. Borom Ndar Maam Mor dana ci ñëw.
Cey waa ji.
Mun leen waaw, ku ko bind Ndar moom lu moom dafa jàngale saa yi rek. Kii day kii ñu wax ne mooy borom Ndar day nekk Ndar nekk na fi lu yàgg te ñëwagul.
Te dana fi jóge lu yàgg.
Te dana fi jóge lu yàgg. Ndar nga nee ba léegi dañu ngi ñàgg ñaar rakka yi.
Te moom jóge na fi.
Te moom jóge na fi.
Ndeysaan.
Bàyyi sëtam ñëw fi nag tey. Buur yi seere am na ñoo xam ne lenn ci buur yi bind nañu rapport ni nañ ko fi jëleen parce que noonu sunu dag yi toppatuñ ñoom. Waaye am na ci lenn ci buur yoo xam ne fekk nañ Sëñ Tuubaa siyaara ji ko xam nangu li Yàlla def ci ñoom. Sëñ Tuubaa moo lay dimbali ba ku mel na buur Sine Commando Fène, témoignage bi mu def, ku mel na Lat Joor bi muy dem xeexi jaar Sëñ Tuubaa ci di xeli tàgg ko. Yooyu élément yoo xam ne à l'époque ak ni buur toll ak ni tubaab tolloon, ñëpp daw na bi Sëñ Tuubaa ñu ne Yàlla kenn la, ñu ni kii la ñu soxla woon, ñu bàyyi nañ leen. Te tubaab bi li mu jox sunu maam yooyu xam nañ ko, jox na leen mbàjj ak suukar ak warga ak benn pension boo xam ne weer wu ne dana leen ko daan versé. Ndax xam nga ni Mamour maa ngi lex loo xam ne ñu bari xam ñu ko ba léegi. Ndax xam nga ni jusque là fi ñu toll nii, jusqu'ici Sénégal mi ngi fay impôt ci France ba demee indépendance ba léegi. Chaque année ñu fay impôt. Yooyu nag gars yi bari xamuñu ko. Waaw, day am.
Cey waa ji.
Lu mel noonu am ñu génne ñëpp ni kii lañ soxla, déporté ko. Mu jóge Ndar ñëw Ndakaaru def fi 3 fan. Dégg nga histoire libu yi ak Ibrahima Gueye Ana Faye Conakry, Mamour dana ci ñëw, Afrique occidentale française, Afrique équatoriale, dem ba Gabon fa mu mujj def 8 ans et quelque, dellusiwaat ni jégal naa ñëpp.
Ndeysaan.
Loolu waroon tax ñëpp ànd ak moom. Jégal naa samay noonu, waaye Yàlla jégal samay soppe. Yàlla ay may di.
Ci
Ba ko Yàlla ne loo bëgg, bis mu ne nga jàng xasida yi lu mu ci wax, yërëmal ñëpp, joxal ñëpp jàmm.
Waaw. Ndeysaan.
Yàlla ku ànd ak man may wax ci daraja yonent bi, ku ànd ak man bu ëllëgee dem àjjana.
Wallaay.
Yàlla mënu ko may loolu.
Ankay.
Koy maye du Yàlla.
Wallaay.
Gracier Sëñ Tuubaa ko jëkk a def.
Moo jëkk gracier di Sëñ Tuubaa jëkk
Bàyyi da mooy ba tubaab bi laaj lempo 3 dërëm di ko boole koy jooy.
Rapport boobu gouverneur général def na ko.
Waaw.
Bu mu def ministre des def ni ko. Seet nañ ni bu laajee ñëpp a ñëw joxe, te bu laajee impôt kenn dina ko fay. Ba mujj tubaab bi ñoom bu ñu bëggee laaj dara dañuy jaar ci commandant cercle ba. Bi ndee ba xam loolu nag dañu ko nan ko def décoration. Ordre du mérite, décoration yëpp Sëñ Tuubaa jël kii na ko, waaye da koo teg fee ngir wormaal leen, bëgg ci woon dara, Yàlla rek la xool. Yooyu am na fi nit ñi ubbi di xool, buur yi xool, administration di xool, ba mujj France ne kii daal liñ ci bëgg mooy fu nan ko génnewaat Sénégal, mooy 4 ans yi mu defoon Mauritanie. 1904 wala 1903 ñëbbu ko gànnaar ci naar yi, shérif yi nga xam dañoo jege Yàlla lool, yonent bi di seen maam. Buñ ci jógee ñu ko ci njaar mi Sëñ Tuubaa bi bu weeru gàmm masaan teru mbaa weeru koor ñu bari ci lañ ko daan gis. Xam nga léegi ñu ne sëñ bi nee na nangam ñetti yoon lii ak léegi leen sëñ bi amuloon googu jot. Xëy na daal bu weeru gàmmu teroo koo bëgg gis danga ko gis, ndax xam ne ndaam mbégte mu am ngir lan, xam ne dugg nañu weeru gàmm ngir bëgg yonent bi.
Ndeysaan.
Nee na sax daañu ko dégg muy woy ci xasidaam yi. Am na ñoo xam ne mag ñi loolu la ñu wax. Am na ñoo xam ne daanañu yéeg ci garab pour bu sëñ bi génnee ba yaa ko bay dem, ndax dafa gaawoon, dox bi dafa gaaw. Bu ma saan parax rek dem na comme piccum coble. Boo saan waxit ci biir kër gu mag foo toll di ko dégg day mel ne haut-parleur la yor.
Waaw.
Ana diw, ana Cheikh, ana Masamba, ana Balla Coro, ana Masamba Diop Sam, ñëpp koy dégg ba nga ndaa yi kubéer dañ ne wax rëg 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 ngir jege gu mu jege Yàlla.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Murit na xam boppam, murit na xam ne Sëñ Tuubaa Yàllaa ko may. Bu ñu ànd ak ñi nga xam nag dañuy dem naan wala yéen naa ngi murit, parce que jamono ji lu ne ñu ngi koy wax.
Waaw, fi ne nii de moom.
Yi dafa jaxasoo de Maam Mor fi mu ne nii. Lu ne ñu ngi koy wax. Bilay murit ñoo doy waar, murit yi waxatu nañ lépp. Sëñ Tuubaa bind loo xam ne tey boo ci tegoon sa bët am na si yoo xam ne sax kenn wane wu ko. Sëñ Cheikh Mbacke taxawaay bi mu ci def, mu jaar ci baayam bi sëñ Mourou Moustapha Mbacke, am na mbind yoo xam ne tey Maam Mor boo ko gisoon te lépp di Yàlla ak yonent bi ak l'islam, Sëñ Tuubaa Yàlla may ko ko, boo gisoon dana xaw day waar.
Ndeysaan.
Ci la la neex na ngeen nekkoon. Sëñ Tuubaa moo liggéeyal Yàlla ba Yàlla fay ko loolu.
Tubarkalla, jaajëf Baye Ibra. Mamor.
Waaw.
Ah, ma nga woon Ndar de.
Waaw, Ndar.
Sëñ Modou Kara dane
Te Ndar moom defe naa ah.
Alhamdulilah, nuy sant Cheikhu Bamba tey ngir moo taxawoon julli woon fa Ndar ba nu sañ ko tey.
Ndeysaan. Te moo fa njëkk Moo fa njëkk a julli.
Rakkaam ya.
Te ba tey julli dootu fa jóg.
Waaw, rakkaam ya mooy sauvetage ci nun te mooy dox ba tey. Màggal ko mooy li war ci nun te di ko sant tey.
Ndeysaan.
Bureau bee fa Ndar. Li ay Ibra wax rek laa lay confirmer. Moo àtte mbër yi fa jaar bu wëy.
Ndeysaan.
Ku ci dul Serigne Touba rek keroog signé woon nga wëy. Soldat sa ak waa tribunal keroog ñëpp a xëy.
Ndeysaan.
Kañu naan borom Ndar ñëw taxaw di ko Yàlla jay. Ma nga mer te naan leen merde maay seen Yàlla tey.
Moom tubaab bi.
Waaw.
Ndeysaan.
La ilaha illallah.
Te seen jàkka yeeg seen daara yi bu ma kenn lay.
Ndeysaan.
Ku mu woo keroog présent nga wax mbaa nee nga wuy. Naan leen baleen lislaam mu fay bu mu weesu tey. Cheikh Bamba moo gàntal keroog yéenu yéen bu wëy. Ba mu dellu see kenn jàmbatul boobee ba tey.
Ndeysaan.
Ñu ko réere woon daan ko méngaleeg xulamaa yi wëy bañ leen téyee boole leen fa Ndar moom rek wëy.
Ndeysaan.
Affaire dafa atte boppam, Baye bi wax na ko. Te tubaab yooyu du bul foog ni ñun ba tey jii da ngay gis koo xam ne day am 60 ans. Bu ma see dugg jóg ah mu doon maire wala gouverneur wala nangam. Motaar yi topp ko. Ñu xëy bis ne dañuy xool rek la mu yoroon. Waa dikk woo ko. Mu def déclaration bay jooy tiit.
Maa la wax loolu kay.
Am na ci ñoo xamante ne nii dañ naan feebaruma. Am na ñoo xamante ne lu ñu am danañ ko jële avocat takki téere lu la waay jox nga sangoo ngir bëgg a mucc.
Waaw. Commencé salit kay, commencé salit rek.
Te ñii dig du rey.
Ah bon?
Dig ku mu reyagu ci bërëb lañ lay teg, duñ la dóor duñ la rey, te bureau Ndar lu ne xew na fa.
Maa la wax loolu de.
Lors de sa déportation fut enfermé dans une cellule de jardin d'essai de Saint-Louis pendant plusieurs jours avec un lion affamé.
Gaynde gu xiif.
Waaw, fii gars yi dañoo ñemee muus mu xiif.
Déedéet.
Ah Mouté.
Gouverneur général.
Kerchan Jules, commissaire des colonies, chef du service administratif. Boyer, lieutenant-colonel supérieur des troupes. Jourquet, directeur de l'intérieur par intérim. Ñooñu góor ñi dañ leen a ñeme. Te attention, Sëñ Tuubaa wane ne moo man lu ne te ndikku te dem de.
Ndeysaan.
Wan tubaab bi ne ko yow dama laa multiplier par zéro. Cheikh Ibra Faty la yebal.
Cey waa ji la.
33 ans maam Thierno jàkkaarloo koo xam ne góor mësu koo ñemee xool.
Ndeysaan.
Est-ce que xam nga ni biir yi maam Thierno Birahim ak garde bi damay dugg ak doo dugg amoo audience. Moo tax gouverneur dafa doon nekkoon ci ses. Heure bi mu agsi mooy 13 heures.
Coow li la dégg.
Ci bëccëg.
Waaw, boo amoon audience sax waroo gis gouverneur. Amut audience te heure bi mu agsi heure de pause la. Mais bureau yu bari bi moo tax gouverneur ñëw. Bi mu nee tëll ñëw tubaab bi sax danoo daw. Cheikh Ibra Faty nuyu ko titre raful. Ah
Cey waa ji la.
non, naa la bàyyi nga
Lu mu ko wax?
Lu fa xew déet, lu fa xew.
continuer parce que ah
Ñëwal, ñëwal Mamor, ñëwal, ñëwal, ñëwal.
La ilaha illallah.
Aj ko rek yow ba mu wàcc.
bis bii ku koy fàttaliku waroo jaay murid leen. Nga xam ne bu échec woon lépp échec.
Mais est-ce que gars
Xam nga léegi nii rek Baye Ibra wax na ko. Gis nga xoolal conseil privé boobu ñu dajale woon ci Ndar. Est-ce que xam nga ni lan la ko Sëñ Tuubaa remplacé? CRD màggal gi.
yi.
Ah fi sëñ Bassirou Abdou Khadre di toog. Dama koo xool yàgg daal na ko ah lii da ñàkk échec rek a tax
Ndeysaan.
Cey waa ji la.
nga mën fee toog. Waaw, sa 40 ans sax est-ce que mat na? Nga toog, gouverneur toog, préfet de Dakar toog, ñëpp toog, police, gendarmerie ñëpp toog, ministre de l'intérieur toog. Bu sëñ Tuubaa échec woon du toog foofu.
Maa la wax loolu de.
Wax nga dëgg de.
Barke borom Tuubaa du fa toog. Ah sëñ Abdou Bali ci wetam, sëñ Ahmad Badawi, mag ñi ñoom sëñ Moustapha Lakram ñëpp toog.
Cey waa ji la.
Ñàkk échec gee tax moo tax nañ delloo Sëriñ Tuubaa yëf yi. Na yëf yi dellu ci borom. Sëriñ Tuubaa du morom.
Maa la wax loolu de.
Te nag attention, migration boo mës a dégg ak guerre boo mës a dégg ci àdduna bi, Mamour, xam nga lu ko waral? Nit ku bëgg moom moroomam mu bañ ñu xeex.
Maa la wax loolu de. Xëccoo kaw a indi guerre yëpp ci àddina kay.
Waaw, kenn ku bëgg ku la moom amul.
Ñun loolu xam nañ ko sax. Waaw.
Fi mu ne koo bëgg a xas sax danga naan ko sa maam dañ koo moomoon. Kenn ku bëgg ku la moom amul. Amérique bi ko Suisse bëggee moom danoo bañ, Russie ñu xeex. Allemagne bëgg moom France, France bañ ñu xeex. Mbër yi ngay gis ñuy bëri sax kii daa bëgg a daan moroomam rek mu lànk.
Waaw.
Coow li bari. Kenn ku bëgg ku la not amul. Jenn waay rek mës a jóg àdduna bépp ne ko yaa nuy moom.
Maa la wax loolu ndax maa lay moom wóorul.
Waaw, mu
Maa lay moom wóorul.
La ilaha illallah.
bañ moom.
Cey waa ji la.
Allahu akbar.
Mu bañ ñu ne ko yaa nuy moom. Te xoolal sëñ Mamour, ku mu ci gestu ba nangu laa moom nga gëne ko comme moom.
Barke maam Sara Fall.
Sëriñ Tuubaa rek mës a moom nit ñu wëlbati ko di ñee ko.
Waaw, sama waa ji de nee na woon.
Keroog ba moomee Seex Ibra, Seex Ibra gën ci ko sant Faal.
Waaw, ma ngoog. Sama waa ji de nee na woon da nga koy jox sa lépp, bu la jox lennam nga gëne ko ñëpp.
Loolu la waxoon, nee na sëñ Tuubaa sa lépp nga koy jox doom.
La ilaha illallah. Fi mu ne bi moomee sëñ Daaru Asan Njaay, ñi sant Njaay ñëpp ñee nañ sëñ Daaru Asan.
Maa la wax loolu de. Waaw,
Bi moomee sëñ Balla Faali Jeng, ñi sant Jeng ñëpp dañ koo ñee.
maa la wax loolu.
Maam Cerno jaay mag rakk ga mu doon xool rakk ni mu neexe. Yow mii sa rakk wala bàyyi Ibra bu ñëwee daan kii sama rakk la.
Ndeysaan.
Mu sagoo ah sëñ Mamour Ndaw sama mag la.
Ndeysaan.
Mi ngi toog Lamp Fall.
Cey.
Maam Cerno ne ko bëggatumaa dégg loolu.
Cey waa jële.
Moom ma.
Ndeysaan.
Sëñ Gaawaan ne ko moom ma.
La ilaha illallah, di rekk jàmba di rekk Bambay jàmba.
Ah sëñ Masamba moom ne ko moom ma man. Sëñ Mandumbe dem ba ne santatuma sax Mbàkke far. Noo sant mu ne Fofana.
Fofana kay. Waaw. Ci liggéey ju may njariñ ba.
La ilaha illallah.
Waaw.
Ndax bëgg liggéeyal sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Yow nga dem lekk ñaari téere rek ñëw di ama baax di logi làmmeñ ak mënoo fexe ba doon arab.
Jëmuñu fenn nag.
Murid yi sëñ Bàmba leen gëm. Te nag sëñ Mamour takk jot na de.
Fenn lañ jëmut de. Te ku leen di déglu leen nga xàcc.
Xoolal wuy ma wuy ma.
Wuyu ma, ku leen di déglu leen nga xàcc de.
Sëñ Mamour, sëñ Mamour, man takkaat naa laxasaay.
Defaluñ sëñ Tuubaa dara. Waaw.
Gis naa loo xam ne tax na barke sëñ Tuubaa ajaat naa baar bi. Lu ma doon wax ci sëñ Tuubaa benn naa ko wax junni. Lu ma ci góobee gar ko.
Doo góob doo gar te da nga laax
Xoolal xoolal xoolal. Yow Baye Ibra, ñi maanaam murid ñi murid yi di seetaan laa wax nag. Sëñ Gana Mesere, sëñ Saliou Samb, sëñ Amidou Diop, Ablaye Diop Bisri, sëñ Jaaji Taal, sëñ Modou Mbaye Samb, ñun ñii, sëñ Abdourahmane Ndaw, ah sëñ Xaadim Njaay Kayaat, sëñ Xaadim Njaay Tasawuf, ñii nanu taxawaat. Ngem bu jot na, bëree ngi doog a jot. Sëñ Tuubaa baaxam gi ku bën a teenu wax ko bu yóbboo nga toxu.
Maa la wax loolu de.
Xoolal nañuy dem géej di sport bu baax a baax. Lu ne jar na ko fi mu ne barke borom Tuubaa. Sëñ Tuubaa duñ ko waxtaane. Faatu moo nu ko dëgganal.
Waaw.
Dinañ wax baaxam gi, dinañ dem ci màggal gi, dinañ sot Masaalikul Jinaan gi, jàngi arab daa tax mu taxaw.
Waaw. Maa la wax loolu de.
Ah xel kom sëñ Saaliw daj.
Waaw, Cheikh Ibrahima nee na kenn du fay wax di bàyyi jëf.
Waaye xel kom jee sëñ Saaliw diggante njurul, njàpp ndal, ndookaa, daaru tanzin, umul xuraa, ah daaru da alimul xabiir, ah usmul mahab, ah daaru yooyu, daaru salaam da. Mais lu ko def nii ay logi arab la ak yooyu. Murit yi ñoo liggéey xel kom, ñoo gasraay bi ànd ak Seex Moustapha di daanu. Takkoo ngi doog a jot. Te ku la génn bëgg a génn ci lim ne rek ma ngi lay yóbbu ci lim ne.
Waaw, ku leen déglu leen nga xàcc de.
Barke borom Touba gëmuñu sëriñ si. Nanuy raamal Seex Basirum sëñ Abdou Xaadir, nanuy raam raam. Man sax léegi dootuma nuyootu benn mbàkke mbàkke taxaw rek naan nii déedéet. Mbaxana mi foq naa ko fële. Bu ma la jubee sax damay sol mbaxana ba bu ma koy foq nga xam ne yaa tax ma dindi ko. Nan dellu démb takkuwaat ut ay maxtuma doon vrai murit. Bu nu kenn gondi lan la dan noo moom. Problème bii am bërki démb rek lu xolal am na ñoo xam ne poto ah sa émission bii ngay def rek am na ñum neexul.
Waaw.
Luñ ci man foo génne murit yi di siyaar xolal barke Sëñ Tuubaa, barke Sëñ Tuubaa. Màggalu ren ay policiers mujj di ma xàllal. Nit ñi topp ma ndiiraan. Am na koo xamante ne ni arab ya tax na bu rombee kenn du ko xool. Man la ñuy xool man. Sëñ Tuubaa rek man loolu. Géwél da daan ne ci dëkk bàyyi fi waa dëkk bi muñ leen. Ñëw ci Sëñ Tuubaa liggéeyal ko ñetti fan bu dellusee ña ko daan feesloo ñoo koy feesal.
Waaw.
Loolu di mooy sëriñ bi. Murit gaa ngoog de.
Murit gaa ngi noonu.
Ah lawbe bi bàyyi fi yett mi dem ci Sëriñ Tuubaa day mujj dañ ko yettal. Li mu man ku ko manoon kenn du la gis. Moo tax ñu sant Mbàkke noo ngi leen di ñaan sañu ñu leen a digal. Nan nuy sant ñuy def dinu tere nuy bàyyi ñuy joxe addiya. Am na ñoo xamante ne barke borom Tuubaa Masaalik defaguñ ci dërëm. Jumaa ji sax ñu koy jiite danoo war a xam ñan la war a doon. Sa dënn bi bu ci Seex Ibra fanaanut, bëggoo sëñ Mandumbe, bëggoo Seex Rafaal, bëggoo sëñ Tuubaa, bëggoo sëñ di jéem a doonu jiite. Mun ay murit lan. Sëñ Tuubaa lan gëm, moom lan gëm tey, moom lan gëm ëllëg. Ñoo ngi siyaar bu baax nag waa Xuddamul Xadim, sëñ am sa
Jàmbaar lañ trop
La ilaha illallah.
sëñ am sam, sëñ Abdu Lahat, sëñ Modou Lo Ngaabu, parce que ñun xam nan nag fi mu ne nag attention, ñun dañuy observer yoon wi.
jàmbaar lañ trop.
Nous sommes des inspecteurs.
Ndeysaan.
Dañuy observer yoon wi di ko xool di ko inspecter. Sëñ Basirum sëñ Abdou Khadre d'accord naa sëñ Touba moo ma ko gën a jege fuuf. Cër bi mu am awma ko. Sëñ Muntaxa noonu, mais bëgg gi moom dama koy xeex ak ñoom bëgg sëñ Touba.
Duma ci neexal kenn, sëñ maam naa la bàyyi nga kon la.
Jërëjëf sëñ Mamour, macha Allah, jërëjëf. Daa mel ne tey aj na baar bi.
Waaw, aj na baar bi fi mu ne.
Jërëjëf.
Moom koy baar bi moom bu tàngee rek baar bay aj bopp. Xam nga lu lépp ci murit rek.
Murit gi la, waaw wallaay.
Maam moo damay des tuuti cheikh yi, tolluwaay bi ñu amoon bi ñuy gisee sëriñ bi.
Waaw, ndax Baye Ibra, sëñ Touba nag gars yi duñu woon gone de, mbër du feeñ ci kanamam. Waaye fi ne ki xamul dara, fi ne booy tudd kanamu ci sëriñ bi, ci kanamu mag ñi, dañuy defe ne mag ñi rek gars yi ay ceddo yu bàyyi koo fee rek ñëw topp sëriñ bi la.
Gis nga.
Waaye sëñ Mat Jaw Paxa ñoom ak sëñ Balla Fally Dieng ak sëñ Daam Abdourahmane Lo ñoom.
gis Gis nga sëñ Touba bi mu wootee, kuy walli wuuji nga. Wuuji ngi nii di caageenu dalee neex nga dem ba lii jëkk wuuji. Ku namm dara mbaa nga bëgg dara ci Yàlla, bi sëñ Tuubaa wootee rek dem nga. Te ñoom ñëpp amoon na ay cër. Dégg nga histoire sëñ Ibra Diop Masar digganteem ak sëñ bi, sëñ Masamba Diop sax, sëñ Darou Assane Ndiaye bi ko dul léegi, ak cheikh yu bare yu ne ci yoon wi woo xam ni kenn ku ci ne ba ngay am nga cër boom ci Yàlla. Nga effacé ko teg fële dégmal sëñ bi, ndax am nga loo wër loo wut sëñ bi loo xam ne amoo ko woon ci ba ngay liggéeyal Yàlla. Loolu la sëñ bi doon mottali ci gaa yi. Gis nga Mamor, mag ñi dañoo toll tegoon sëñ bi foo xam ni ngëm ya moo jël yi yu njëkk sax amatul. Mag ñi daanoon dugg ci safara, di daw ci sàkket yi, di naaw, yooyu amatul. Tolluwaay boobu mag ñi amoon bu masaan jàkkoor sëñ baa ñu dégg waxam. Gis nga cheikh yi kun masaan yeewi bu sëñ Tuubaa ñëwee mi bind kii ba ñu yeewi nañ ko fa lay jaare dem, du ñëw tàggoo si, te fu mu dem mbooloo dana ko topp. Loolu moo doon ngërëm ñoom, loolu doon liggéeyal Yàlla. Indiwunu njàng, indiwunu dara. Xam nga lu ñu daan woya baaxu sëñ bi rek. Sëñ bee mal nangam, moom la Yàlla may lii, kii daal ko ànd moom nangam ak mujj, loolu la ñuy woy.
Waaw, man gis naa Baye Mor Ndiaye tombu del ku dajut daam dajoo la daan wérdu.
Ku dajul daam dajoo.
Daam dajoo.
Waaw.
Ku dajut daam dajoo, ku dajut daam dajoo, ay lim la ci daan xëy di wérdu.
Waaw, ma ne weer na koy nangu du Yàlla rek.
Te daana toog jàng junniy maraaxib door a jóg.
La ilaha illa.
Baye Mor Ndiaye tombu del junniy maraaxib daana ko jàng door a jóg. Te korob bi mu fiy bàyyi ko dafa wax ne, diglul bu baax Baye Ibra li ma lay wax. Dafa wax sëñ Mari Ndiaye moo ma ko nettali, mi ngi may xool, takkal ma néegum ñax ndax ruus naa wuy ji Seera Faal bàyyi ko ci néegum tabax. Ñu takkal ko néegum ñax, mu dugg ca néeg ba bisub altine ne la ma woo, nga ma tay la lan, ma ne ko altine, mu ne ma suba, ma ne ko talaata, mu ne ma ñaata fan ci weer yi, ma ne ko suba la weer yi xëy, mu ne ma ah bis boobu kat rafet na, bu subaa ci tàkkusaan bi nag ma dem ci kanamu Cheikh Ibra. Sama maam bi jur sama baay muy Baye Cheikh, bisub ajjuma la taxaw jóg, kenn ki jàpp ci loxo bi, mën naa ne diw la, ki ci des jàpp ci loxo bi, kenn kaa ma ko nettali, ka jàpp ci loxom de joram, tey la lan, ma ne ko aljuma, mun a altine laa fi bàyyi ko, altine ci yor yor la fi jóge. Ñun ñooñu lañ gëm.
Xam nga yéen naan weddi gis bokku ci.
Xam nga fi mu ne sax bàyyi ba.
Waaw.
Fi mu ne nit dina déglu foog ni sax.
Waaw.
Dañ ne waxuñu ñi jàng. Ñi ñëw bëgg a moderniser yoon wi, ñun ñoo loolu lan d'accordul. Parce que jàng, sëñ Moustapha Sall yoo leen gën a jàng.
Gëm sëñ Touba lool.
Gëm sëñ Touba ba mu jeex. Ñun dañoo bëgg ku jàng ba noppi bëgg sëñ Touba. Wala nga maandu ci xoola Touba fi mu ne nii, ñaata kuréel la fa nekk yoo xamante ne dañoo contre jumaa ji.
Ah non, loolu
ñu baleen fa te sëñ Touba tooñut kenn.
Kuréel yi contre jumaa ji.
Laa ilaha illallah. Am na jumaa joo xam ne foofa ca Ndaamaatu boo fa demee jàng xasaayit ñu génn la. Waaw.
Laa ilaaha.
Dugg ci biir këru jàmbur di fa teg say loi, ba yow loi ya nga fa fekk sax da nga ne yii neexulu. Te nag gis nga loolu bu ko murid di saafara
te yoon wi gis nañ fi ñu am xam-xam te gëm sëñ Touba lool. Ndax jotaay bii ñu teg keroog te amoon Masalik, sëñ ki ñuy wax sëñ su ma juum sëñ Jili Kebe, sëñ Xalil mu sëñ Moussa Absa, sëñ ku mel ne sëñ nu ñu koy waxee am na ko kii sëñ Moussa Jaxate Xaadimul Xaadim ñoom, ah ak ña fa jël kàddu ñëpp, maanaam xam-xam bi ne ci ñoom ak gëm gi sëñ Touba moom ma yëm man. Te de lu firndeel li maanaam xam-xam bi ne ci ñoom ba pare ak ni ñu gëmee sëñ Touba, maanaam nga xam ne bi ñuy waxtaan dalay wóor nit ñi fu gaa yi jaar jaar nañ fa, génn nañ ba ñëw, te teewut ni ba tey pas-pas bi nekk ci yoon wi gën nañoo leeral foofu, wane ne Serigne Touba ku ñuy gëm la, ku ñuy wóolu la, ku ñuy yaakaar la. Te gaa yi di réyu làmmiñ di wax.
Waaye damaa bëgg Mamour.
ñii ñoo leen man fop. Te barki Sëñ Touba kenn gënu leen a gëm Sëñ Touba.
Leen gën a jàng.
Mamour, dama bëgg ñëw ci gëm ak wóolu.
Am différence.
Ndax man damaa teew, man ñii moom damaa teewlu seen i kàddu rek. Loolu moo tax sax ma cité leen, dama leen a déglu fi ñu waxee ci yoon wi, maanaam ci xam-xam ba pare gëm sëñ Touba nag.
Sëñ Mamoun, xanaa amoo sëñ Sambay mosoo dégg mu contesté kenn. Xam nga lu tax? Xam-xam baa bari. Gis nga boo baree xam-xam sax doo mel ni Maam Mor, doo soxor. Te Baye Ibra dafa am benn baat bu mu wax sànq. Sëñ Mbay Jaxatee ko wax. Pexem Yàllaa gën pexem nit ndaxam fa yàllay fexee yàqkat yëggu fa.
La ilaha illallah.
Fa yàllay fexee raw na bët raw na xel. Fa muy yokke ay laram aw bañam xandu fa. Bu yàllay fexeel aw laram yiwu rëy du diisu, da koy def ñu xëy gis ko fa. Lu waay rëy rëy cër du yóbbaale kat cërub nit, cërub nit ku bëggit ba fa. Ah, fi mu ne ñi am xam-xam duñ soxor. Te dañuy gëm Sëñ Tuubaa.
Mamor Man na maa bëgg ñu wax ci ñaari baat, gëm ak wóolu. Am ñoo xam ne gëm nañu waaye wóoluñu.
Ñu wóolu.
Am ñoo xam, waaw, am ñoo xam ne dañoo gëm wóolu.
Am na ñoo xam ne gëmuñu wóolu.
Am ñoo xam ne gëmuñu wóolu, njëmuñu fenn. Xam nga addunaa doxe noo xam ne tey kenn ku ci ne nga naan nii laay doxe, ku ni ko xam ñi xaw a jàngu tuuti ci téere yi bind rek daan ni lii la bëgg na ku la gëm lool. Tey li Yàlla xolu mut bi nga xam ne Yàlla ci def Sëriñ Tuubaa mu bëgg ko te xamul sax lu tax. Mais maamu da nga gis nit da ngay jàng fi xasida rek, nit jaar fii jooy te doo xam ne ñox ci xasida gi. Xam nañ ci Rasulullah di jëm rek. Waaye xam nañ kii fi mu jógee ak fu mu jëm lépp dëgg la, kenn ku nekk koy teew. Diggante Sëriñ Tuubaa ak France danaa ci dellu si. Maam wax na bureau Ndar. Mais relation bi Sëriñ Tuubaa def ci wàllu républicain, parce que jataayu murid la. Kan mooy Sëriñ Tuubaa? Mooy ki nga xam ni bi France des guerres mbaa France am problème, dañoo yónni Sëriñ Tuubaa. Ni ko dañoo am ay problème. Parce que première guerre mondiale, xam nga ni ay soldats solo na fi. Ci ndigalu sëñ bi ñu dem guerre ci géej gi. Ñoo xam ne Sëñ Tuubaa leen tànn leen, yéen ñii da ngeen dem. Boobu 1914 Sénégal amul indépendance. Mais boobu c'est la France moo colonisé woon.
Qui dirige le
Qui dirige gouvernement fee ne woon ci kaw. Ba loolu amee da leen a dajale ni leen dem leen guerre de France. C'est ça l'esprit républicain. Ba loolu amee dafa bi France bi seen xaalis jëkkee daanu, Sëñ Tuubaa lu mu def, 100 000 ci yooyu jamono la yëkkati dajale ko pour redresser le fisc, maanaam pour ñu yëkkati waat xaalisu France. Kon kooku républicain la. Xam na nekk ci république mooy lan. Te la ko waroon ñëpp da ko daan def. Lu ko tubaab mosee tàng lu dul bu mu ko tere rek ni ko gëmoo moom Yàlla képp la gëm ak Rasul. Li mu nekk it kenn mënu ko caa dindi. Cheikh Khadim objectif la amoon. Foi, gëm Yàlla, gëm yonent bi, liggéeyal Yàlla, bëgg a sauver humanité. Te bind na ko ba tey. Bu dul yoonu ñëwam gii nag, wolof nasaraan te bi lay ñëpp daan dem niiraan. La li Moussa Ka wax. Sëñ Tuubaa bu doon ñun ñëpp safara lañ jëm. Te wax na ko. Kenn ku ci ne bu ëllëgee danaa jàpp sa loxo, maga na ko nettali de. Jataay ba ci jataay yu mujj yi ci njaareem, kenn ku ne naa jàpp sa loxo, li nga mucc mooy lan? Mooy safara. Bala ngaa dem àjjana. Kon nag mag ñi bu masaan toll foofu te am cër ci Yàlla, ñu xam ni kii lu Yàlla bind yëmut ak moom, parce que koo xam ne doo gis mu lekk, naanul, doo gis muy nelaw, amul kenn ku ne mas naa fekk Sëñ Tuubaa muy nelaw, mbaa mas naa ko fekk mu tëdd soonu rek. Loolu yaa ngi fekk ci kaamilam, ci naafilaam, ci tagg yonent bi. Lii ku mas a fekk Sëñ Tuubaa it ci doon ko fekk. Ñu daan dugg ci kees yi bett teew nii dañuy fekk muy tagg yonent bi rek ci xasida bi. Tolluwaay boobu la Sëñ Tuubaa nekkoon. Kon nag duñ dem tey nag ba toll fii ñu ne jàngal kuy sëriñ bi, xam nga lu ñu bëgg a doona ay murit rek, te ay murit saar la ñu ne seen laat la ko.
Tubaarkalla, sëñ Mamour, dellusiwaatal. Xam nga li may wax, damay wax saa su ne ne ñi ngi ziar bu baax a baax mboolem kuréel yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi tey liggéeyal sëñ Touba ci waa raw, ku ci mel ne waa Touba ca kanam, lu ci mel ne waa Safinatu Amaan, ñu mel ne waa Xudamul Xaddim, moom dañ leen di beral cant ak ngërëm, ndax sëñ Amsatu mu sëñ Abdou Lahad moom jàmbaar la lool ci liggéey bi. Ñi ngi ñaan sa borom jàppale ko te kattanal ko ak mboolem ñi muy àndal di ko jàppale. Léegi nag maa ngi tudd, maa ngi jum naan suñ jiili, mais soxna sëñ Abo laa bëgg a wax, sëñ Abo Kébé moom jàmbaar la, waxtaan ko waxtaan wu am solo la fa def. Waaw, sëñ Xalil Mbàkke itam jàmbaar la, keroog def na fa waxtaan wu am solo. Sëñ maam Cheikh mu sëñ Xaadim Awa Ba ndeysaan, jotaay bu am solo la. Xam naa moom jotaay
booba maa nga jëm nag ca murit bu mag Cheikh Béthio Thioune.
Voilà.
Nag yeeg kenn mu naan xool lii.
Nee na de dama koy luyee. Ma ne ko lii de lu boo ko luyee woon ngooñ mu leen dundal sax war nañ ko luyee.
Ndeysaan. Laa ilaaha illallah.
Jàmbaar lañ tor, jàmbaar lañ tor. Sëñ Moustapha Jaxate Xaadim Xaadim moom dañ koy beral cant ak ngërëm.
Kooku moom murit.
Maanaam jotaay bu daal dafa murite.
Ndeysaan.
Ndax mbaam waxtaan bu am na solo, wane na ne maanaam ñii boroomi xam-xam lañ, fépp fu gaa yi jaar jaar nañ fa, te gëm sëñ Touba ak wóolu sëñ Touba ak yaakaar sëñ Touba moo fees ci seen dënn. Ñu ngi ziar bu baax mboolem waa Xudaamul Xaddim ñëpp ak seen liggéey bu am solo, waaye di beral nuyu ak ziar sëñ Fallou Fall Mbawar nag. Moom waaw, moom waaw, moom Cheikh Ibra la ciy liggéeyal, moom
Waaw, kooku murit la.
Ndeysaan.
beneen mbir la. Di ziar ba waaye waaw sëñ Cheikh Xaddim ndeysaan ci kii bi.
Waaw, Xadim Fall noo ngi koy siyaar.
Ndeysaan, waaw.
Waaye dañoo bëggoon tuuti rek nga delloo si ñu nag ci diggante tubaab yi ak Serigne Touba, ndax mel na ne Serigne bi nag fi mu jaar ci dëkk bëri na de. Gars yi dañuy lim Gabon rek ak commencé dem Guinée Conakry rek yooyu yamale fa, waaye léeg-léeg ma dégg sëñ Mamour nga lim dëkk yoo xam man ci yow sax laa koy déggee.
Na ko benn bennal nag.
Waaw, xam nga
Waaw, nee na nga benn bennal ko.
Xam nga da ngeen maa bëgg kii rek. Baye Ibrahima ndeysaan, maa ngi fàttaliku moo ma njëkk a dalal fii ci ñu waxtaane conseil privé. Ginnaaw bi sëñ Xaadim Njaay Kayaar def na ko ay yoon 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 yoon. Loolu du ma ko fàtte mukk, muy màggal bi njëkk a defal prisonniers yi. Te ñu jógee fii rek daal di dem 100 mètres continuer, maa ngi moom sax keroog ñoo ànd.
Ndeysaan.
Mais xam nga sëñ Mamour, sëriñ bi dañuy wax sax naan moo mën Gabon, jéeri ji sax moo fi man, barke borom Tuubaa. Mais ñiy wax nii ñëpp danoo fàtte fajaru Jeewal la. Jeewal, xamoo Jeewal, murit bu nekk waroon ngaa jël bayit bi bind ko ci sa néeg wala sa buntu kër.
Aya semini la inde jawe.
Non, doo àgg sax ci ay aya samindalaa inda jeewale. Bindal Jeewal rek def ko ci sa kanam. Xam nga lan mu jox la repère ba yow doo def sëñ bi morom. Foofa lañ mës a gis kenn nit ku duma ñëpp. Sëñ Tuubaa 3-0 lu dóor tubaab bi.
Laa ilaaha, laa ilaaha illa,
Kenn ku duma ñëpp ak kenn ku duma ñëpp te yorul arme bu nu gis, ak nit ku ñuul ku gañe tubaab yëpp, Jeewal la amee. En effet, un détachement de 150 tirailleurs et de 50 espèces déposant 100 cartouches par homme, soit 20 000 balles.
laa ilaaha illa,
Sëriñ bi ne leen damay fanaan. Ñu ne ko waxuma la fanaan, yendu gi sax dañ la koo may, mais waroo woon a yendu. Mun leen danaa fanaan. Waaye moo mujj fanaan parce que keroog lañ njëkk a gis ahlu badar. Waaw, léegi sëñ Tuubaa nan lay waxee ni léegi ñun gars yi ñuy tere affaire yi, am na ñu koy tere. Nan la sëñ Tuubaa di waxee ni xola nafaali xayri laaw xabli fi ndëri bi ahli badrin.
laa ilaaha illallah, laa ilaaha illa.
Sëñ Tuubaa tudd waa ahlu badrin, nga ne waroo koo wax ndax waxu daanukat la. Kon ana sëñ bi ko wax moom? Te yow sañoo ni mukk sëñ bi bind ko. Ah, Alxuraan ni kullu nafsin saa'iqatul mawti, sëñ Tuubaa ni ilaa siwa nafsi, nga ne Maam Mor du ko wax. Sëñ bi bu ragalu te bind lii, rusu koo bind, ñun ñu koy fegg-fegg. Sëñ bi ne kafaaniyal baaxi almamaata sarmada wa bi baqaa iya yasuri ahmada.
Mamata Sarmada
Ndeysaan.
Nu ne ñun duñ ko wax.
duñ ko jàng.
Màkka jóge na Màkka ñëw na Tuuba, sëñ bi wax ko allama ni bi xaw di illa ya albayta fi anbiyal mardiya, nga ne ñun duñ ko wax. Kon kay yow demal nga jël xaatimatu munaa jaati yëpp dem lakk ko, murid yi bañati koo gis. Sëñ léegi sëñ Ibra Cuun wax na ci xasida yi haajat xasaahidi la wax, xulubul anbiya mahal malaayikati inda rabbiya, nga ne ñun duñ ko firi.
Ah, moo ko bindee. Dëgg Yàlla gis nañ ne
Ah, waj'al kitaabati min sal yawmi fawqa salaatan xubilat wa sawmi zuntu makatiba tadooru bayna al arsi wal kursi te muuru may naa. Sëñ Tuubaa ko wax te kenn ku sañ a wax ne waxu ko amul. Nga wax ko moment bi nga koy wax, benn Ibra Cuun maa jox daanu ñëw fekk la xaalis bu bari, jël oto may la. Ka nga xam ni moom waxut loolu, doon logi arab ak yooyu, kenn joxu ko loolu, mu mer ne war a wax loolu. Yow nga ragal daw.
dano arabal.
Ki demoon Ndar, Ndakaaru, Conakry, Grand Bassam, Lodj, Mokel, Batako, Abarisit, Kutumi, Dahomey, Boma, Banana, Katieki, Fanti Bango, Kabdu, Sierra Leone, Kourouman Diawo, dem Indrolos, Mandrolos.
Ah ah
Sëñ Moussa Ka ne keroog la romb waa Indrolos, machine bi roulé ba weesu Mandrolos, ab dun la capitaine bi moo ko teeru ba woo Angleterre làkki tuuru yor yor la gaal ga teet bi jëm Conakry. Bisib dibéer noonu yaa nga naan ngiri ngiri Ca tàkkusaani suuf la gaal ga costé. Dun buñ naan tubak marin yey konte. Foofu la Bamba njëkk a gise kurmaana ak timiliku kur buy néew maana. Mu dal romb akaraak waa Cameroun. Sa sandraar la wàcc. Gaal ga na fa ñuul. Waxtu la fa taxaw ñu liig mu déq. Ilaa Conakry tubaabee soqi. 5 fan lay am fii kilaa Kabla Pisa. Foofa la daam wàcc fanaan deserweli. Poste bu lëndëm la sore naag baafali. Malaka ni maaliku inda daw mi. Maa xar kafaani utaata zaw mi. Keroog la gaal ga dem booma bu wéy buyaama. Ca côté waa Ximatadi ak buyaama. Kongo français Luanga ak Bulwaar. Romb leen bu yàgg ñu naan ko yaa doy waar. Mu weesu Brazzaville ak ka binda. Ñu naan ko yow mbindeef nga am ki bind. Foofa la daam wàcc fanaan deserweli. Poste bu lëndëm la sore naag baafali. Kii jaar fii lekkul, du naan, du caxi loxo, du tëdd cib lal, du àppaat, wokkatuwul. Mën ñëpp, ëpp ñëpp doole. Moo tax négrier xool ko ba yàgg naan ko ku mel ni yow mosuma koo gis. De passard noir sur d'ébène, quelqu'un qu'on n'a jamais vu dans notre vie. Ce qui est blanc dans ses yeux est complètement blanc. Ce qui est noir est complètement de sa taille qui est très petite, de son corps qui est luisant. C'est Ahmad Bamba, un homme incroyable, opiniâtre, tenant de par sa foi et sa religion inébranlable. On n'a jamais vu quelqu'un de pareil. Cheikh Ahmad Bamba signé négrier. Du moroom. Xoolal baa xam gi. Man maam moo tax xanaa ma faatoo. Te maa ngi ñaan Sëñ Tuubaa sax bis ma faatoo, Yàlla naa fekk ca bàmmeel ba ay néew yu may waxtaanee ak Sëñ Tuubaa. Ndax man toog te waxtaanee mu ko mënuma ko. Koy waxtaanee ko Samba te dem.
Sëñ Mamour, ba tey bala ma dellusiwaat ci Baye Ibra, dama xam nga tamit mel na ni gisoon gis ku mel ku am daraja yi yor ñu mat ñeenti ministre nga denc leen ay soxna, loolu yombul de.
Waaw, loolu moom sunu waa ji rek ko defoon.
Muy kan?
Kooku la tubaab bi xool ba yàgg na ko il incarne à sa personne toute la gentillesse, la générosité, l'élégance, l'appréciation.
aj ko, Ci
Kookoy Baay Faal ba tànk bu mës a séqi kënu tàkk ca aras.
La ilaha illallah.
Xanaa moo daan na tamam yàgg daan ne ah Banda Saw xanaa daa dugg njaareem. Ñu ne ko kuy Banda, mu ne ah seexub sëñ Bamba la, ah Banda xool leen ko. Mag ñi naan nii toog yaa gis fas wa, toog yaa gis ko muy dox di ñëw. Mu ne ah Banda saa yu tegee tànk kënu tàkk ca aras, telli telli kënu ya, man Ibra Fall moo may wax ne teg na tànkam njaareem.
Ci yooyu.
Te ko kenn du ko waxtaane.
Kooku La ilaha illallah.
Sëñ Banda Saw. Cheikh Ibra li tax bokk ci mooy du originaire ndar-ndar.
Déedéet.
Ah ajoor ajoor la ci côté baayam, di njàmbur njàmbur ci côté ndeyam.
Njare la dëkk.
Fi mu dëkk dof du fa dëkk. Te ba noppi Cheikh Ibra bi ko sëñ Tuubaa di seexal di ko yóbbu Ndar, booba Ndar a gën a xumb ci àdduna. Te fi mu ne sax yow sëñ Mamour Ndaw, maa ngi yow ak sëñ Ibra Cuun, ku doon cantlu da nga naan naa seet fa gën a fés ma tafas ma traag. Cheikh Ibra ay traagu sëñ Tuubaa.
Ci yooyu la.
Sëñ Tuubaa ku mës a seexal dalaa bay, dalaa sancloo dëkk, mbaa mu delloo la ca sa dëkk. Waaye Cheikh Ibra, sëñ Tuubaa xool na ne Ndar booba géej yaa nga fa, mu am dex, am langue de barbar, am bras de mer am fa, moom embouchure, nit ñu ñeex weex ya ne fa ak nit ñu ñuul ña, mu am ay sàppel, am ay juma, église yaak nit ñaak ñëpp ne fa. Kuy cant fa gën a xumb ngay taf sa traak. Sëñ Tuubaa daal ne Ibra Fall duggal Ndar aw ca biir Marseille ba ñu xam man sëñ Bamba maay kan. Su mu saane dox ci rue entrée de pont boobu di ci Saint-Louis, tubaab bi dañuy génn di ko topp. Bay rab rabu àll la yoroon.
Ndeysaan, waaw.
Bu mag ñi sax buñ ko mësaane gis sar xolle yi moo lay wan ak fa gën a xumb na Seex Ibrahima ñëw, pënd ba jóg. Tey la ko góor yëpp. Du moroom.
Ndeysaan.
Kooku doyoon na.
Te tubaab yi wax.
Dem na ci Ndar ba yar gaynde may ko commandant Carpot. Ñoom ñoo bind ne il a dompté un lion. Waaw, ubbi woon na 35 boutiques wala lu ko ëpp ci Ndar. Compte commercial Cheikh Ibra ko jëkk am. Économie France ni mu daan doxee, Cheikh Ibra da cee participer woon.
Oui.
Tubaab yi dem nañ ba ne bokku ci. Benn tubaab dafa xool ba mu yàgg daal ne der ba daa ñuul, liisoon ñuul. Gis nga li nu wax ci sëñ Tuubaa sànq. Ay de passard noir sur d'ébène quelque kona ni ko négrier waxee. Am na beneen tubaab boo xamante ne commandant Karl la tudd, ci Cheikh Ibra la ko wax moom.
Mu ne ko.
Dane der ba dafa ñuul liis. Ku njool ca kaw la.
Peau noire.
Jëbi dafa sëq.
Nu mu ko waxee?
Bopp bi dafa sëq, jëbi génn. Waaw, dama koy définir ba pare. Bët yi dafa sew, gis bi sori. Arcade bi dafa génn. Yéen yi sëq.
La ilaha illallah.
Bakkanu nit ku ñuul bu rafet la yoroon. Tubaab bi nee na Cheikh Ibra gémmiñ nga daa yaatu woon ba pare ay soxnaam a gën a tedd ci réew mi.
Waaw.
Fi mu ne nii sañ amul kenn ku fi am capacité jël Aminata Tall ak beneen ministre ak nangam ak nangam ak nangam dugal ci benn kër ne ñooy samay soxna, amagul.
Waaw, Cheikh Ibra nag ñi mu yoroon ñoo gën a kawe ministre yi.
Ay doomi damel lañu.
Waaw.
Tubaab bi ne.
Saasim Mbodj.
Waaw, déglul.
Kumba Calamaan Diop.
Tubaab bi da koo jële ca kaw. Signalement très noir de peau, taille au-dessus de la moyenne. Frontaux élargi, chevelure crépue et broussée. Brousse mooy àll, maanaam bopp bi.
Àll nga, waaw.
Noonu mu kii yoon. Et broussée, œil petit et vif. Arcade sourcilière saillante. Bouche grande, nez épars. Alliance dans le pays, mariée avec les femmes les plus nobles du Baol et du Cayor et de Sine Saloum.
Du ko yor.
Descendante directe des anciennes familles royales indigènes Guit et Drobé.
Ndeysaan.
Ces familles ont été rivales pendant plus de 300 ans. Cette femme se nommant premier Gagne Siri Fall, fille de l'ancien Damel du Cayor Amary Ngoné Fall. Deuxième Gana Diop. Troisième Koumba Thiélémane et tous les deux filles du Damel Lat Dior. Quatrième Lalla Aïssata Fall, fille de Samba Laobé, tuée à Tivaouane par l'État soviétique en 1886. Cinquième Mbenda Fall, veuve de Demba War. Kii jël léppam nag jox ko Sëñ Tuubaa.
Ci.
Mësta wax lu ko astaxfirullah du fekke.
La ilaha illallah.
Te mos sa wax sëñ Tuubaa xaw ma wala aw ma wala
Mësu ko wax xaw ma, mësu ko wax awma. Jàngal nu murit. Te nag ma wax la leen, tariixa yi nga dégg sax kenn ku ci amutu Baay Faal amul.
Ah.
Ku fi bay lu tool ñu bay ko Seex Ibra tax. Ku fi yónnee nu dem Seex Ibra tax. Ku fi toog ci kaw nu toog ci suuf Seex Ibra tax. Ku la passé ouvrier mooy sa maître. Seex Ibra ay sëriñu waa Sénégal. Sëñ Tuubaa ëpp nëb sëriñ. Seex Ibra la ñuy bàyyi mu doon sëriñ. Sëñ Mamadou Ndaw.
Xam nga waaw Mamour, tubaarkàlla, da ngaa tudd sànq ci néegu ndeyam muy Njare.
Bàyyi Njare, waaw. Cey.
Njare, xam ngeen ni dëkk la boo xam ni buur sax daaw fa dugg.
Dégg naa xam-xam koy fa la dëkk.
Seen xariñ ci alxuraan ak seen xam-xam ak seen mën a fal léegi folli. Fa muy néeg nam fa mam seen bi jaay foofee la dëkk. Waaye boo seetee ci fi mu bokk ci Damel Amari Ngoone Lamandëj fu Njóogu 1549 la doomam ji Amari Ngoone xeex ak buur ba jëf leen fa li fag Kajoor am indépendance.
Ci.
Doom bàyyi ñenn ñi gàddaay, waaye mand sit moom dafa préparé ji Cheikh Ibra fu mu dem Fuuta jàngal Alxuraan, wàccaat jël ko nan paate, mu jël paate kulli, mu jël ama xaali Amar Fall ca Pire mi sañ université Pire bi kookoy maam Cheikh Ibra.
Xaali Amar Fall.
Waaw, ak la man de celaw. Cheikh Ibra tey bu doon dox tey ci réew mi tey bu buur ak yooyu dina xaw ba léegi buur lay doon. Lii nii muy yelefe Kajoor ak Bawol, noonu la yilife Kajoor ak Bawol, ndax buur lay den di doon Kajoor, di doon demel, di doon teeñ, yilif Njàmbur ak Bawol. Daan ko wax jaraaf Njàmbur, daan ko wax damel du Kajoor, daan ko wax teeñ ca Bawol. Mu boole lépp ndax ay maam ñoo ko moomoon. Amoon nga moomoon na ko Lat bu ngeen a ji neem na ko 1665.
Ndeysaan.
Ñu ñëpp maam Cheikh Ibrahima lañu. Mu bàyyi nag loolu lépp jël daan ji ca garmi ja.
Waaw.
Ne maa ngi wuti yàlla.
Ndeysaan.
Loolu cër bi yàlla la.
Bisu ko karaam.
Waaw. Li ngeen def baax na, waaye fu ma jëm bu ëllëgee ma jotee daa leen mën a dimbali. Kenn mën tax l'histoire du Sénégal taxaw Cheikh Ibrahima Fall. Fu boor bu ci dugg nag muy Sine, di Saalum, di Fuuta, di Kajoor, di Bawol, foo mën a dem da avant miir booy dajal boo xam ne Cheikh Ibrahima fa. Te leeral rek moo ko taxoon a jóg. Ñu ne Baabul Muriid lamp yoon wi mooy lépp yoon wi. Kenn mënta jariñ Serigne Touba te jaaru Cheikh Ibrahima. Gis nga ni ngay séenee sooroor bi booy dem Touba, boo duggee Mbàkke rek seen ñu ne lamp nga ne de am na lu ko waral, du caaxaan de.
Te ki ko def lambatuwut de.
Ko def lambatuwul dafa daj.
Waaye dina ñëw ci ki ko def.
Waaye sëñ Fallou.
Waaw.
Waaw, lu tax tuddee wuñ soorool bi sëñ Mbàkke Buso te mu dàq julli ñëpp?
Wa da nga ma yëg.
Tuddee wuñ ko Maam Cerno, tuddee wuñ ko sama sëriñ sëñ Gaawaan.
Waaye Gis nga Mamor.
Ñu seet ci daawut julli ñu tuddee ko ko.
Mamor ki tànn man ma ni ki tànn man tànn muy Serigne Fallou borom weer wi nu ne.
War naa am jàngale. Kooku moom kenn du moom.
Moom ba mu nee kii la, ñëpp dañ ne kii la. Dafa ne sama junni lew na ma ko xam soor bi du ma koy tuddee. Ku leen tudd ko mbër mu ne waaye Lamp Fall mu di maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ci waay xam na li xew de.
Xam na li xew.
Ci.
Xam na li xew.
Waaw.
Nee na ko toogoon ca noppam ba ma weer ni ko bu ma fàtte, xam na ne fàttewuma ko. Kookoy Sëñ Fallu mooy borom weer wi ne dugg tey nag. Waaye Mamor, ñi ngi ndokkeel bu baax a baax a baax a baax mbooleem murit yi nga xam ne tey ñi ngi bàyyi xel émission bi.
Ndeysaan.
Émission bi nit ñi dañ ko yàq.
Mais bàyyi.
Waaw.
Waaw.
Man kontaan naa ci murit yi jàng tubaab.
Waaye sëñ Tuubaa dañuy wër sëñ bi lañuy
Parce que booy seet, da ngay dégg ñu ne diw cadre la. Waaye sëñ Tuubaa tax na doo xam ci moom loolu.
Mamor ku mel Mamor.
Lu jafe ci arabisant la. Néew ma amu ci, am na. Am na de. Am na ñoo xam ne dañoo jàng arab.
Bëgg sëriñ bi.
Mamor.
Waaye dama ne néewaa na nga gis ku jàng tubaab di contre Sëñ Tuubaa.
Mamor, dama ni ku mel ni
Xoolal professeur Arona Coumba Ndoffène.
Waaw, dama ni nga xam ni il a fait, professeur Arona Coumba Ndoffène, il a fait toutes les universités des États-Unis.
Combien de diplômes?
Murid la moom.
Waxuma jàng, mais dafa jàngale. Tey boo xam ne sëñ bi rek la lay wax.
Li mu formé ci ay cadre Amérique kenn xamul nu mu toll.
Sëñ bi rek la lay wax moom léegi, sëñ bi rek ak i bayitam.
Murid la.
Donc li cadre yu mel noonu ñëw, Cheikh Ibra woon leen boppam, ñu gëm sëriñ bi. Sëñ Touba ñu mel noonu la doon wax, cadre yooyu. Loolu moo di am jàng.
Maître Madické Niang, xoolal ñooñu.
Xoolal, waaw.
Murid la.
Waaw.
Maître ay maître Alioune Badara Cissé, maître Mbaye Dieng.
Dajale. Waaw, nga dem ci Waaw, maître Mbaye Dieng, ndeysaan.
Xoolal xool xoolal mais man yooyu ñun loolu la ñuy xaar.
Waaw, ndeysaan, jàmbaar jooju. Ñu
Colonel, ab colonel takk ndiggam, màggal Tuubaa di yëngali mbana.
waaw.
Yooyu ñooñu daaneel ñun. Dafa am lu ñu gëmee sëñ barke Cheikh Ahmadou Bamba.
Loolu kéemaan la.
Ndeysaan.
Le colonel Ablaye Fall, colonel de douane, barke sëñ Tuubaa, xaaral ba màggal Kazu Rajab nga ñëw, maa la ko ñaan ngir jëmmi sëñ Tuubaa, ñu fekk kër sëñ Cheikhouna transitaire nga xool.
Ndeysaan.
Barke Cheikhul Khadim, colonel de douane takk ndiggam, nga xam ni tem nga ne ko e génnal fi. Yooyu la ñuy xaaree. Ñun dañoo bëgg koy sukk ak raam. Man daal maa ngi wax surtout sëñ Tuubaa yi ne leen dinañ leen sukkal, danañ leen raamal, danañ leen jox addiya sëñ Tuubaa.
Mais Mamor, yoon yi looloo ko lal.
Lii moo sos yoon wi te la fi nekkoon du fi jóg.
Loolu la de.
Loolu nañ ko xam ba pare naa sëñ Maodo Mamoun.
Waaw.
Ñun conférenciers yi nga xam ne lu ne baatal nañ ko mais ndokk man sëñ Tuubaa ku ma ci tuumaal d'accord.
Waaw, tey maa ngi sargal ba tey rek Mamor ki raw ci murit yi tey muy Cheikh Sidi Mokhtar.
Cey waa ji.
Oh, ko damaa bëggoon ñu def émission ba pare sax bañ ko, waaye comme tudd nga ko ay.
Oh.
Waaw, waaye fi mu toll ak fii l'islam toll ak fii yoon wi toll ak mu téye lépp ne dégg jàpp njàmburam, te ñëpp xam nañ Cheikh Sidi Mokhtar
Di lépp.
Mooy sëñ Touba.
muy sëñ Touba.
Waaw.
Kuy bàyyam sëriñ Bara Mbacké.
Waaw.
Keroog ba mu dajalee bokk yi ne maa bëgg yéen ñi ngeen xam maay kan. Loolu ba muy toog di nekk sëñ Bara. Lu te ku mat a xamangoo, ku jub ak Yàlla borom te it war na la boppam nag. Saa su ne sëñ Touba am na lu jóge ci moom di rot ci man. Kooku muy Cheikh Sidi Mokhtar.
Waaw.
Liggéey yi mu semb mooy ay milliards, am na ñoo xam ne tey buñ ko mën duñ ko ci def. Jumaay Masaalikul Jinaan ji, Touba nam ko songe, université ba ni gars yi liggéey leen, ku liggéeyul da nga jéppee, des na la jéppi.
Waaw. Te kat saa waa ji ne woon na loo joxul sëñ Bamba dana mas a xewi, te bu xewee koo ko jox du ko jël. Lii leen waaw, lii leen Yàlla jox jox leen ko sëñ Bamba.
Ko xam ne Cheikh bi xanaa
Doom loo joxul sëñ Bamba dana mas a xewi, te Cheikh Ibrahima ne bu xewee koo ko jox du ko jël.
La ilaha illallah. Ci Cheikh
Waaw, nee na wërsëg wii ngeen gis tuddul wërsëg, Cheikh Ibrahima nee wër ay sëg la tudd. Ne nit bu faatoo ay bokkam wër ko, ay jegeñaaleem, ñu wax lu baax ci moom, ñaanal ko, ne lañ koy bàyyee ca bàmmeel ma moom la moom, waaye la ci kër gi ñu koy waaj a donn sa yoon nekku ca, te ne luñ ca jëf ñu yónnee la ko.
wax na dëgg, du dugg ci sëg.
Ne li ngeen am doom rawal leen ko sëñ Bamba bala ngeen fiy jóge.
Oh,
Te gaa yi kat li ñuy puukaroo mooy dañ fi nangami milliard liggéey sëñ Bamba bi ne fi.
Gis nga Cheikh Ibra mat nay waxtaane. Dafa woon a yoon wi.
Ami bay ku ko fi bàyyi looy wax?
Xaw ma ko bàyyi Cheikh Ibra looy wax.
Looy wax?
Dafa wane yoon wi. Tegtal nu Serigne Touba. Won na ñu ciy jariñoo. Wane ak bëggam. Te it bu fekkente ne da leen ku jóge fa rek ci àll ba kenn xamu ko. Waaye ku ñëpp xam la.
Waaw.
Maanaam ni ngay tiitaroo tey ci réew mi yor ni seetub dammel laa mbaa fa baax laa bokk. Cheikh Ibra la gën a bokk ci yax bu rëy. Ay dafa takk ndigam topp sëñ Bamba. Xam ni kii mat a topp. Te ki ñi leen toppee du àdduna rek. Àdduna dafa am àllaaxira Maam Mor. Nañu bàyyi xel Cheikh Ibra te gëstuwaat ko. Am na ñoo xam ne ils n'ont rien compris.
Ci waa ji la. Moom daal ziar bi gannaaw niñ ko waxee léegi rek, daayira Xudaamul Xaddim daal damay dellusiwaat ci ñoom. Xam nga nag boo gisee sëñ Mamour ma dellusiwaat ci ñoom mooy damaa gis seen pas-pas maanaam ci liggéeyal sëñ Touba, ci liggéeyal Sëriñ Touba, ci tegaat nit, waaw, tegaat nit ñi ci aw yoon.
Oh, sont braves. Niñ ko gëmee.
Ba pare jàmmarloo ak nag ñi nga xamante ne bii dañoo def sëriñ bi noonu, jàmmarloo ak ñoom lu ne nag mu jaral leen ko.
Maam du pexe.
Moo tax maa ngi sàkku ci murid yi jàkkaarloog noonu ñu ñaanal leen nu yàgg fi te wér. Sëñ Amsatu mu sëñ Abdou Lahad, Baay Faalam bi ci gannaaw muy sëñ Fallou Fall Mboor ak mboolem borom xam-xam yi mu àndal liggéey bi, Yàlla na leen fi sama borom doole yàggal ci barke
Sëñ Fall Fall Mor. Amiin amiin
Amin waay, ndeysaan, amin waay.
Serigne Touba. Sëñ Touba kàttanal leen ba liñ bëgg ci liggéeyal sëñ Touba mu sotti.
Waay amiin waay.
Te gaa yi nga xam ñoo taxaw ngir jàmmarloog ñoom, Yàlla bu seeni pexe jub, Yàlla bu seeni pexe jib, bu ndax bu jubul rek da seen dara du baax, te xam naa seeni pexe du jub moom. Gaa yi taxaw ngir jàmmarloog ñoom ni nga xam ne contre yoon wi ak contre sëriñ bi moo leen tax a jóg, seeni pexe du baax moom.
Du jub. Noo mënta jub.
Ndax sëñ Touba moom boo ko bañee di ko nëbbu posan la, bu siiwee nga dee. Ah
Dëgg de.
Sangoo essence dogal ak daay.
Ah.
Sangoo essence dogal ak daay mooy boo ko siiwalee.
Ëpp naa def di.
Soo ko nëbbee nag di ko bañ di ko nëbb, mooy làqu di naan poson. Ñaar yooyu la. Xam naa jotaay bi.
Waaw, moom de mel na.
Waaw, mi mat na.
Kon ma tàggatoo, li may tàggatoo daal, sëñ Modou Mamoun, mooy maa ngi sant Baye Ibrahima yi, mbaaxam, jubam ak it di defar. Ba pare sëñ Tuubaa jaral ko lu ne. Di ziar sëñ Abdou Aziz Abo ma nga xam ne kilifaam la. Di ziar waa Gaawaan yëpp.
Waaw, gaa yi doole nañu 30 minutes de. Waaw, doole nañu 30, doole nañu 30 minutes de. Waaw.
Gis nga.
Waay, déet déet, delloo nañ 30 minutes, jotaayu murit la. Kazu Rajab ci lañ ne. Sëñ Fallu rek.
30 minutes yi léegi nañ ko jox sunu waaj.
sëñ Fallu Cheikh Mouhamad Al Fadal.
Kon nun fi ñu ciy tàmbalee mooy fi muy bi muy feeñ jamono. Xam nga sëñ Touba da daan yendu Touba, di fanaan si Daaru Salaam.
Fall.
Waaw.
Waaw. Ba yàgg mu am ay bis ñëwul. Fekk ndaam la jaar ne sëñ daam Abdourahman Lo dugal ma xalwa. Sëñ daam ba fa sëñ bi jaaraatee la ne ko gis naa jant bu fenk ci sa bëccëg. Sëñ Mamour Ndaw, loolu noo ko mën a xoole bàyyi bi? Xam nga bëccëg moom boo déggee ñu koy tudd jant tax. Waaw, bu ca jant fenkaatee kon day gën a leer. Sëriñ Tuubaa ne ndax yàlla mu niital nu li ñuy set. Loola ay fan la ca teg, sëñ Tuubaa doo ko gis pàkku Tuubaa. Mu toog ba yàgg, bis bu jot foofa lay yendu, mujj gi di fanaan si Daaru Salaam. Keroog bi sëñ Fàllu waree feeñ jamono, sëñ Tuubaa ñëw. Ndaw a ñëw ni ko soxna Awa Bousso am na gan bu góor. Keroog sëñ Seex Ibra ne ci àll bi di taxan. Keroog ku nuyu sëñ Tuubaa nee na la demal Daaru Salaam nga ñaanalal ma gan ko. Mag ñi ñëpp ku nuyu sëñ bi rek wax na la loolu. Daaru Salaam ak Tuubaa doon aw yoon.
Ñu ko waajal.
La ilaha illallah.
Seex Ibra ñëw ne sëñ Bamba xanaa gan daa feeñ ci kër gi. Mu ne ko Awa Bousso am na gan ca Daaru Salaam. Mu ne ko ah, moo tax malaaka sunu borom yëpp gis naa nu wàcc gunge ko. Sëñ Moussa Ka nee na keroog Rasulullaay sax ñëw na Daaru Salaam.
Tey murit.
Seex Ibra jógee Touba jëm Daaru Salaam, wax na ni day dox ba yàgg daal di ree ne ah du gande doom, ah liir bi ñu ko teg déedéet, ah liir bu gën a jamono ma gis ko diiwaan. Bi mu duggee ci biir kër gi fekk fi ñu ko tëral ci romb jaan moo xewoon. Nuyuwul kenn, da koo yëkkati ñetti yoon na liir mbaa jàmm nga am, daal di tëral ci suñuy nopp, daal ne soxna Awa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko biib liir dana toog bay àtte, waaye bu boobaa bu ma fàtte.
Ndeysaan, moo tax fàttaliku na ko.
Waaw, Seex Issa Diène daal ne ak man mii.
Wallaay ndeysaan.
Issa ma ni sooroor bi Seex Ibra lañ ko tudde, waaye Seex Issa la sant. Jenn, xam nga jenn mooy lan? Benn. Juma, waaw.
Benn sooroor la.
Jumaa jenn la.
Waaw, jenn.
Jenn rek la.
Ndeysaan.
Moo tax keroog bi sëñ Fallou dee, bi sëñ Tuubaa nee nag bu bis bi dellu see nañ ko tuddee Mouhamadou Fadal, waaye toqantal buñ ko ko jox. Bi bis bi dellu see mag ñi ne ko tur yi li nga ci daan teg, ndax turi doomam ni sëñ Tuubaa, gis nga ni sëñ Tuubaa gën a ñëpp turi doom la sëñ Saaliw gën a ñëpp turi tool.
Ah.
Waaw waaw, sëñ Tuubaa gën ñëpp turi doom. Waaw, fi ne turi doom yi sëñ Tuubaa ñoo gën ci Sénégal. Mouhamadou Yeddali, Mouhamadou Kabir, Mouhamadou Mouhayminu, Abdoul Salam, Abdou Bahi, Mouhamadou Moustapha, Mouhamadou Bachir, Mouhamadou Fadal, Abdoul Ahad, Abdoul Samad. Jigéen ña ñëw Mominatu, Muhsinatu, Muslimatu, ah soxna Xadijatu, ah Umu Kalsoom. Sëñ Tuubaa amoon na tur yooyu yëpp da ko am. Mag ñi ne ko nag tur yi li nga ciy teg Mouhamadou ji rek mun leen sunu borom a ko indi.
Ndeysaan.
Keroog bi nu gisee sëñ Fallou bi ñu tiflee ne Mouhamadou, gis nañ penk bi bind bu ñu wax ne dafa wax def ne zalika fadlullahi yu'ti man yasha wallahu sul fadlul azim. Sëñ Moussa Ka ne allahu sul fadlul xasim, kum may ngëneel déeti la yéem, fàllilu mooy fàllu lamin, turam wi doy na xarnu bi.
Mooy doomi Samsun wa Xamar. Mbàkke Mbusoo bi duñ ko jar. Moo namp yaari weene ngor, mooy Bamba tey ci xarnu bi. Sidditu baayam la royaat. Leeru cosaan nga di royaat. Ndey ja di xayril mursinaat, ëmb na kersa xarnu bi. Mooy noobulub lislaam bi yëpp ci nun. Mbooleem sërif si moo ci gën. Donay Huseynu wal Hasan, maay xaadimam ci xarnu bi. Ma wax la tuuti ci jikkoom yoo xam ne tuuti la ci meloom. Nuru na baay ba mat na doom. Ëmb na kersa xarnu bi, dem na ba Màkka julli gaay aj siyaar ngën gi baay. Indiwut alal di jaay, nawleem amut ci xarnu bi. Taalifi bàyyi may woyam. Moo naan ci géej gi xikkamam. Moo doon duusi xam-xamam. Mën naa musal waa xarnu bi.
Ndeysaan.
Sëñ Mamour kooku kenn du moom. Moo tax nag kooku moo feeñoon nag ci weer wi nga xam ne émission bi nag dana barkeel, man maa ko wax. Xam nga tax ñaar ñi ci feeñ kenn mënu leen a ñàkk. Julleeg sëñ Fallu.
Ci wàjji la.
Émission jotaayu murit bi, sponsor yi maa ngi leen di wax ne nan daw ñëw. Waaw.
Ndeysaan, ñu ngi lay dégg.
Teqaleeri jébbal leen Serigne Bamba seeni tum te moo gën di palamtuy wéy làmbatu ba tëdd.
Jërëjëf sëñ Mamor.
Na ñëw ci sëñ Fallu.
1886 ci la gane àdduna.
Xanaa tombé naag sancu Tuubaa kon.
Waaw, daanaka. Te booba damel yaa ngi soog a jeex. 27 octobre la Lat Joor daje capitaine Valois ci Déqali. Mu daaneel ko.
Te koo fi tudd ci ñoom kat ñu mu daaneel ko rek.
Waaw, beneen aspect taxaw sur le plan politique Sénégal.
Sunu waa ji Sëñ waa ji.
Sëñ Fallu gane àdduna. Ca Daaru Salaam. Fan mooy Daaru Salaam? Dëkk bu rëy boobu nga xam ne ku tudd sa xel dem Serigne Cheikh Anta borom Daaru Salaam, borom Gaawaan. Mooy rakki Bamba di jaamam. Jaam sayir jaam baati, buggul sax dégg mag nan ko wax jaam bi rek. Ndax mbokk ma. Maam Maaram. Ibrahima Amañang. Anta Ndiaye Mbacké. Borom Daaru Salaam. Maam Maaram Ahmadou Soxna Bousso. Maam Jaara Serigne Touba.
Ci waa ji.
Gis nga période bi, période coloniale bu dafa garaaw. Fekk ni daaneel na ñëpp.
Maba Jaxu daanu somb.
Maba Jaxu daanu somb.
Waaw, 1886 boobu.
Waaw.
Damay Samba Laobé fii la daanu.
Waaw.
Tiwaawan
ci Tiwaawan lieutenant Chauvet mu la xeexal.
Ci waa ji de.
Gis nga sëñ Fallou.
Boobu sunu waajee war a feeñ rek.
Waaw, waaye weer wi moo garaaw ak bis ba.
Ci waa ji.
27e ci weeru rajab. Lu ci xew ñu ne histoire ñu ci Rasulullah rañaanoon dem ca borom. Yàlla réserver ko audience. Kenn du yonent bi.
Ci waa ji.
Gis sëñ Tuubaa bu ne dama ne dan na yonent bi moo tax gars yi ne ma dann. War naa mën a ne Yàlla dafa jëm fu mu teg yonent bi. Sëñ Tuubaa ne dan na yonent bi bàyyiwu ko. Fu yonent bi dem nañu yóbbaale sëñ Tuubaa. Fu sëñ Tuubaa dem yóbbaale ko.
Ndeysaan.
Loolu diggante yonent bi ak sëriñ bi ak Yàlla seen borom suñu newu ci. Kenn ku ci ne fa nga mën a dem. Fa nga mën a dem. Ba jàpp ne da nga dab ñooñu foofa ngay dem. Te ñun fi ñuy dem mooy Sëriñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moo ne xamal ne yonent bi. Ci moo gis jikko ci yonent bi yoo xam ni mu bind ko danay wóor ni jikko yonent bi rek ko. Bu dee ba naan noppam ba daawul dégg sax lu ñaaw bi usnil xayri la wax. Borom nopp yiw bu moom rasulillahi. Bu loo ma saa waxee rek subhanallah li dégg moom noppam ba. Yonent bi la Yàlla teral. Sëñ Tuubaa ni ko dann rek bàyyi.
Ndeysaan.
Ko dann rek. Kii nag Muhammadul Fadal borom ngën lii. Ganee àdduna ci weer wi ci 27 guddi ga. Lu rëy xew ci. Ñu ne yonent bi moo demoon ci Yàlla. Wàccaat sëñ Fallu dafa ne lay ma ne cëpp. Te sëñ Tuubaa ni mu toll ci yonent bi ak fa mu ko fekk yooyu période, sëñ Fallu gane ci àdduna. Sëñ Fallu am fu mu fekk yoonu murit am fu mu ko yóbbu. Parce que 1927 dafa sëñ Tuubaa jóge, sëñ Moustapha toog. Jàkkaarloog lu metti. Am ñii ni dana dem, loolu dafa yàgg ci réew mi. Ñii ni dana dem, ñii ni dem. Xam nga réew mi léegi ba léegi yoon wi ba léegi dañ naan du dem.
Waaw, du dem, waaw.
1927 la ne du dem. Sëñ Moustapha toog. Indi raay bi.
Ndeysaan.
Mag rakk yi baax nekk ca gannaaw. Ñoom sëñ Bassirou, sëñ Fallu. Déggul ko lool lu ñu wax mu def. Ba 1945 sëñ Fallu toog dem Makka. Di nga fa seen bu rëy boo nag ñoom sëñ Cheikh Anta, sëñ Mbacke Bousso, sëñ Modou Ndiaye Diop, sëñ Mayoro Fall. Jàmbaar yooyu nga xam ni seen extérieur dinaa ci ñëw seen bii di ñëw.
Sëñ Mayoro Fall.
Sëñ Mayoro Fall.
Alaaj Sëriñ Tàkko.
Alaaj Sëriñ Tàkko jàmbaar ja. Wala bu mag wa. Nga xam ni boo ñii boo leen gisee xam ni jàmbaar yi équipe la sëñ Fallu àndal, équipe type. Kenn ku ci ne foo ko song rek mu génn la lu kawe la nga ko laaj. Te sëñ Fallu waa Màkk tey woon nañ ko de. Moo defee wax ba ñëw ay dañ noonu ku mel ni kenn du kam di ko bàyyi muy dem. 1968, 1963, le 7 juin. Mu jullee Jumaay Tuubaa en présence du président Senghor de l'époque. Boo gisee photo bi, Abdou Diouf mi ngi ci gannaaw nii ak ku ñuy wax Louis Anderson leen kenn ki nekkoon directeur des plans, defe naa kenn ki nekk ministre industrie. Waaye Keroog 1963 bu ñu jullee jumaa ji ñëw nga xam ne ñu bari ñu ngi fi. Ci doomu Sëñ Tuubaa ñu bari fekkoon na fi sëñ Bassirou mi ngi fi, ñi naan julli ji ñuy julli waaye julli jurul ndax nekkul ca foto ba. Xëy na ko fekkoon ca tool yi mbaa yi demee noonu. Waaye daal xam na ni moom Senghor moom dugg na ci jumaa ji ànd ak Serigne Fallou. Ñu inauguré le 7 juin 1963. Waaye 1968 la Sëñ Fallou jógee. Gis ngeen bi ñu jëm nag di dëkk di ko dëgmal. Ñëpp xam nañ koy Serigne Fallou.
Ndeysaan.
Ku mu dul sa sëriñ te mooy sëriñ ñëpp ndax moo ni maay Serigne Touba. Bu ëllëgee ku ma gisul. Ku gis Serigne Touba doo ma gis.
Ndeysaan.
Ku ma gis doo gis Serigne Touba. Am fu mu féetee murit yi waa ji maa ngi nii. Jële fi lépp nag ndax ba muy toog lu bari mi ngi fi. Xiif am na, ràgg am na, mar am na, lépp am na, waaye Sëñ Fallu ñëw tàkk ni jàmm rek ay am, xéewal tàmbaliwaat.
Ndeysaan.
Kon ku mel noonu bu ñu duggee ci weeram ci ndokkeel ñëpp Abo Baraka mi nga xam tey mooy xalifaam di sëtu Cheikh Ibra Fall.
Ndeysaan.
Sëñ Fallu bëggu gi mu bëggoon Cheikh Ibra Fall jël na ci njaboot Cheikh Ibra ji ñu bare. Xam nga di sëñ Abo Mbakke yaayam sëñ Modou Moustapha Fall, sëñ Xabaan, soxna Adama Fall.
Soxna Maam Say Fall. Soxna Adama Fall. Sëñ Saliou Mbacke Baye Fall, soxna Daba.
Waaw, moo Cheikh Ibra ku mat a bàyyi xel la.
Sëñ Modou Moustapha Mbaas.
Xoolal sëñ Cheikh Mbakke li muy tegu ci yoon. Jël na doom yëkkati ko jox ko sëñ Modou Aminta Fall. Ku lu mat a bàyyi xel la.
Kan ci suñ soxna bu mu sariyaat ba.
Sëñ Souhaïbou. Wallahi wallahi asim wallahi asim.
Waaw, dégg naa amul woon soxna Cheikh Ibra.
Waaw, amuloon sagu ci Cheikh Ibra. Moom li sëñ ba fa ndax ñooy murit ya. Du seen ñoolaay ba.
Murid yaa ngoog.
Ñeene ñee ay naar lañu. Sëñ Baye Fall mu ni sëñ Murtada ak sëñ Abdou Khadre ñooy ay naar lañu.
Si la bay faal.
Waaye ñii sëriñ Baara, sëriñ Souhaïbou, sëñ Lat ñii nee na ñii nag ah jàmbaar yaa ngo sëñ Lat yal na yàlla fayal na ko fi mu yóbbu yoon bi sëñ Fallu jógee moom it ba ñu fi jaar ñëpp, jaar ci sëñ Abdou Khadre, jaar ci sëriñ Saliou Alaaji Baara mi nga xam ñetti at rek la fi def, def fi lu kenn deful.
Ndeysaan.
Loolu mooy murid gi, ku ñëw toog da nga xam ne waa jaa ngi nii. Tey nag ñu ngi ci jàmbaar ji nga xam ne tey mooy sëñ Tuubaa di sëñ Baara, muy Cheikh Sidi Mokhtar, yàlla na fi yàgg tànn wér. Waaw.
Jërëjëf Baye Ibra.
Non, Baye Ibra moom tey am na lu mu laal moom. Tey moom
Dégg dëgg yow ndeysaan, la ilaha illallah.
Moom tey daal Kazu Rajab wane na ne kon bis weer wi ñu nekk nii mooy weeru sëñ Fallou.
Waaw,
Te sëñ Fallou mooy murid bu mag ba, comme ni ñu ko waxee, mooy Serigne Touba Cheikhul Khadim. Sëñ Mamor, xam naa danañ dellusiwaat tuuti léegi, xam naa du ñàkk moom danañ mën a duggaale sax nag te nag wàccaayu màggal nag, wàccaayu màggal gi nan la murid yi war a wuysee bisub sëñ Fallou boobu, ndax du ñàkk moom, ndax yegsi nañ ci bis bi, ñëw na ba noppi, te xam naa ne wóor na ma ne Kazu Rajab moom bu xasee dëgmal moom ku mel ne sëñ Mamor Mbaye ak Baye Ibrahima ñoom gis leen dootu yomb moom.
dootul yomb. Commencé na.
Ah waaw.
Commencé na. Waaw, murid ni ñu war a màggalee ji fi ne Touba ñaar rek fay dem. Coow li muy bari bari ñaari nit. Waaw, góor ak jigéen.
Ñaar rek kay dem Touba.
Góor ak jigéen nag kenn ku ne am nga lu la war ca dëkk ba. Xamoo gis nga dëkk boobu Baye am satuloo nee na ma Alaaji Ali Asan Lo moo ko meññ. Nijaay sëñ Moodu Moustapha Lenqe nee na ma bu ma daan màggal si ma ak sama baay day ñawlu ñaari gafaka.
ndeysaan
Moom ci fas wi lay yéeg, maa koy sant. Sant mooy sa kilifa yéeg ci aw fas nga téye ci geen gi di dox. Nee na bu ñëwee Touba ba yeew fas wi ci pénc mi booba nee na màggal gi ne du romb Daaru Xudduus li wër jumaa ji, corniche bu njëkk bi.
Waaw, corniche bu njëkk bi rek.
Ah, wetu kër sëñ Soxna bu sax nee na booba ay salaan la woon.
ndeysaan
Maanaam li wër jumaa ji lan daan màggale. Nee na màggal gi yoor yoor mu jeex, sëñ Fallou def discours am ñu tàggoo ñëpp ñibbi.
ndeysaan.
Gu mag ga.
Waaw, gu mag nee na ñaari gafaka yi benn bi fas wi ci lay lekk, benn bi fas wi bu dee dafa nefere wala mu tuur ndox danaan ma an ko ba gisatoolu kii nga def ko ci. Nee na bu ñuy ñibbi la ñuy dem ba gisatuma jumaa ji, gisatuma soror, mu doog na ma sotti ko fii ngir wormaal dëkk.
Ci.
Waaw, man xanaa moo gis naa loo xam ne maire Kayar def ko muy sëñ Ndiasse Ka, Touba la yellu. Kayar fas yi ci boppam, fas yi loolu maa ngi koy wax waa Muqaddimatul Xidma ak waa Safinatu Amaan. Fas yi ci boppam bu ñu neferee du wàcc, saaku mooy nekk fi ginnaaw. Touba tali ya sax fas waru faa nefere.
Ñoo ci bàyyi xel baax de.
Yooyu ñu ngi leen koy ñaan ndax suñuy kilifa la. Gis nga ci loolu li wër jumaa ji am na kilifa goo xam ne Sëñ Abdou Lahad da ko woo, du ma tudd turam. Dane Sëñ Abdou Lahad bu ma sañoon de nga wax ma li may doyee gaaw.
Sëñ Abdou Lahad ne ko lu tax? Mu ne ko ndax man Touba du ma fi dem aajo. Sëñ Abdou Lahad ne ko ginnaaw war maa la ngi nii dëkku sëñ Touba bi ma la soxlaa tey maay ñëw. Waxuñu nag nga ñëw Touba ne da ngay sol ay tànki neen, parce que solee tànki neen Daaru Xuddoos ba ñëw ci jumaa ji raxasoo say tànk doog a dugg mook dàll yaayam.
Du wor ma.
Du wor ma. Da ngay sol say dàll ba agsi ci buntu jumaa ji, summi ko, tànk bi bees. Waaye raatale mbedd Touba yëpp dugg ak moom ci biir jumaa ji, loolu tam du wor ma.
Mbaa du moo soli dàll yam.
Moo yem di, ndax fi dàll yi doon bañ yow yaa fa dëgg.
Waaw. Ci waa jële.
Léegi nag nga gis nag góor ñi màggali, mais jiin warta dem Touba.
Mooy tubéy jàmbur.
Xoolal, barke Sëñ Touba, sama benn xarit intime invité nañ ko fii présidence fii palais bii Macky Sall nekk. Barke Sëñ Touba dafa ñëw ñu ne ko jiin nga sol, demal summi ji ko. Waaw, du dugg palais.
Loolu kéemaan la di.
Barke Sëñ Touba nga dugal ko nag yow barabu Sëñ Touba bi. Am na ci ñoo xam ne sax noonu lañ koy def, wattu dabalaa toog ci barabu Sëñ Fall ne da ngay ñaan, doo am dara.
Waaw.
Yiwoo
Diw dafa baax.
nit day yiw. Touba bëgguñu faa gis ku watu watu yu bon yooyu, bëgguñu faa gis kuy kiros koros maanaam.
Check down.
Ak mbaxana mi ci werandaay wi.
Waaw, mooy loolu rek.
Waaw, mbaxana mi ci werandaay wi.
Waaw,
Moom it di ko bàyyi waale xel baax na ci.
di ko bàyyi walla xel.
Waaw kay, waaw.
Kap.
Waaw, mu ngoog, waaw.
Xam nga Baye Ibra, man dama ni sax kiris koros moom mal civilisé weesu ko. Yow yaa ngi sol jean buy jar 30 000 di wane caleçon buy jar 30.
Cam.
Loolu ci civilisation la bokk.
Mooy check down.
Xamuñu seen bopp.
Xamuñu seen bopp, rafetul sax, loolu rafetul. Moo tax loolu bëgguñu ko Touba. Jigéen ñi itam Touba pose nga wee ñoom sax daanaka léegi ay démontable lépp dañ ko pose, buñ ko démonté rek musiba am. Waaw, moo tax gars yi takk soxna nañu xool bu baax ñi ñuy takk ñen, parce que romb koo xam ne xoola doo bàyyi la, romb koo xam ne lépp da koo pose lépp.
Mën naa loolu de.
Loolu da xawma ko woon moom.
Waaw, romb koo xam ne sëñ Mamour lépp da koo pose. Waaw, bis boo toogee ak moom ba takk ko ba noppi mu démonté yëpp, mën naa mel neen bi nga commencé découragé nag.
Ah waay, loolu kéemaan la di. Nga xam dara dëkkut fi moom daal. Nga xam dara dëkkut fi moom.
Waaw, moo tax fekk ku nelaw ba yeewu sax yooyu ngay xool kii bu defaroo nga xam ne
Mu daa dem de moom daal koy waajal màggal daal na nga yiw rek.
Waaw.
yiwal yiwal.
Ah, ci ci.
Parce que boo déggee ma ne pose we, parce que ki pose dem naru faa togg, du xolli, du sebet, du liggéey.
Du liggéey daal. Ci.
Te sëñ Tuubaa waxul ne woo leen waa Ndakaar ñu berndeel leen, déedéet. Yow mi jógee Ndakaaru dem sax da ngaa war a bernde.
Dëgg la.
Waaw.
Te sëñ Fallu nag kenn ku ne nag am na bis nga jàq woo ko muyu la.
Maa la wax loolu de.
La ilaha illallah.
Ah, kon bisam bii ñun ñëpp nañ jël suñu alal def ci, dem jox waa këram yi addiya, waaye itam luñ ci am rek nan ko ci def. Nii
Ndeysaan.
Tubarkalla, tubarkalla.
la ñuy màggal.
Waaw, di siyaare bu baax nag Serigne.
Man Baye Ibra sax mën naa tàggatoo waale de.
Waaw, Serigne Abdou Karim Mbacké Falilou. Ñoo ngi koy ñaanal.
C'est
Dafa jël Lamp Fall am fu mu leen teg, jox leen cër bu rëy.
waaw, loolu de moom
Ñoo ngi koy ñaanal bu baax. Di ñaanal njabootam, di siyaare.
ku mën a sot la ci liggéey bi.
Waaw, ku mën a sat la Serigne Abdou Karim. Fatou Bintou Pouy ñoo ngi koy ñaanal moom it, di siyaare Serigne Xaban Mbacké ak mboolem njabootu Serigne Fallou yëpp.
Ndeysaan.
Mame Marème Mbacké mu Serigne Fallou ca Njenne, mu Cheikh Abdou Aziz Fall.
Waaw, moom Cheikh Moustapha Fall cey.
Waaw, ndeysaan, man sama xamee moom ëpp na 40 at. Mu jaar ci ku ne wax Maam Jaara Seen ak waa daayira Touba Pastef. Ñu ngi leen ndokkeel bu baax, gis nañ wàccaay wi nga xam ne ñu ngi koy def ci màggal gi ak ñooy jógee Casamance, ñoom yaayu ndaak ñoom ñëpp tubaarkàlla, ak waa daayira Tëngéej Muxaddamatul Xidma, waa kër Sëñ Amsa ak ñoom ñëpp, ak nag surtout waa Njenne. Cër ba nu jox Maam Marème Mbàkke mu Sëñ Fall, te bu ñëwee ci bis ba ca nga koy xam. Ñoo ngi koy siyaare bu baax, di siyaare mbokk yëpp nag, waaye di la ñaanal, di la sargal ci bis bii nga xam ni mooy bisu Baye Cheikh Ndaw sama maam.
Tubarkalla.
Man Baye Cheikh Ndaw xamoon naa ko, waaye boo demee nekk jëmm ji xam ne wàllu kamaale nii lu mu wax du deñ. Moo tax yoonu mut lu ma sa tey la, dafa bari nit ñu baax.
Ndeysaan.
Gis nga Baye Cheikh Ndaw, maam moom lu ma sax rek lii la, fu mu mas a jaar noonu la. Xaalis sax boo ko masaan a jox, ba nee wax fi nga ko jëlee, barab sàng nga ko jëlee, nga ne ko waaw Ndaw. Mooy maam jëmm ji toog ñii defande fii émission, ñii dañoo bàyyi cër teg fee di liggéey Sëñ Tuubaa ngir bëgg ñu xam Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima.
Duñ ko réccu de.
Te it nag daa ngeen ci am ndam. Ñoo ngi lay sargal bu baax, di la ñaanal Yàlla yokk sutura yi.
Alhamdulilah, alhamdulilah, tubarkalla.
Maam Mor, ñoo ngi lay siyaare.
Amiin barke
Boo gisee ma naan la Mouté, moo gis sama xel dem ci gouverneur Mouté. Mouté nag, Mouté moom nag bokk wute nag mii. Mouté mais mooy exilé sëñ waaye Mouté ñoo ngi koy sant de. Lu tax ñu ko sant? Moo décret yi nga xam moo génnee sëñ bi. Bu sëñ bi demul noonu fu nu jëm?
Waaw.
Ñun waa Sakal ak waa Barale xamuñu ko. Kon nag Mouté ñu ngi koy sant bu baax, di la ñaanal Yàlla defal la ndam.
Tubarkalla.
Cër yi bii nu Yàlla jox maag yow nga xam ne tubarkàlla, ku mel na professeur Arona Ndoffène, ñoo ngi koy sargal bu baax a baax a baax.
Def na ay conseil.
Barki démb lañ dem ca Tukaar Sin, mu tabax fa jumaa ju rëy. Ma ne lii day firndeel la Buur Siin defoon ca Ndar, dafa fente ci professeur Arona Ndoffène Diouf ak bokkam yëpp. Waaye di siyaar mbooleem Waaw.
sëñ Mbaye Samb. Le conseiller spécial.
Mbaye Samb sunu doomu ndey, moom it sunu xam ne dafa yàgg. Di siyaare njabootam Layla Fall ak bokk yi fa daje yëpp ca Tukaar. Di ñaanal sëriñ Cheikh mu sëriñ Aliou. Waaye di ñaanal nag Mame Mor Mbacké, l'ambassadeur infatigable.
Ambassadeur
Fu Mame Mor, fu sëñ Mourtala Mbacké tegoon tànkam, Mame Mor yokk na ko tey. Man keroog dëgg-dëgg bi ñu demee def tournée ci Al Azhar yi, institut yi, laa soo xam ne laa soo xam dëgg-dëgg nag valeur Mame Mor, parce que boo toogee ne da nga naan nangam ak nangam, mais xoolal li muy dépensé dans ces universités, ña fay jàngale, lañ fay daj, ak école ni mu toll, mu dem ba am na formation supérieure, ñu génn ñu ne def ñu doon des cadres.
Non, sëñ Mame Mor
Mamour mi ngi liggéey du rëy, te loolu sëñ Mourtala la waxoon ci loolu yoon wa fa la tracé. Ñu koy ñaanal baax.
Sama borom defal lu wér.
Waaw, di ñaan Yàlla na fi Baax nag Alaaji Abdou Aziz Mbacke mu sëñ Abo Madiana, kooku kenn la.
ak kattan ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. yàggal fanam bu baax a baax. Ndeysaan.
Ñu koy ñaanal baax, Yàlla gudd fanam, wéral ci.
Tubarkalla.
Sëñ Maam.
Jërëjëf Baye Ibra, sëñ Mamour, xam naa ñu tàggoo.
Waaw, tàggoo bi de mooy siyaar njabootu sëñ Fallou. Bu ne sëñ Abou, siyaar sëñ Abdou Fatah, siyaar Cheikh Mourtada moom Cheikh Mamadou Fadal, di ziar sëñ Abdou Karim Mbacké, ne ko sëñ Ibra Cuun waxe fan yi rek Touba Bogo ji ñu ànd ko. Ndeysaan, te it noonu lañu koy waajale bu baax a baax. Di siyaar bu baax sëñ Ahmad Badawi mi nga xam ne mooy communication bi yëpp, nga xam ne moom benn lu muy def rek danaan Maam Mor, te loolu lu yàgg la, noonu koy siyaar. Booba télé xewul, dara xewul, mu dog mu jàppale yoonu murit. Jàng nag ba ne ar bëgg Sëñ Tuubaa ba jeex. Gaa yi di jàng-jàngulu, parce que xam nga gaa yi dañuy jàng-jàngulu, sëñ Ahmad Badawi moo leen dàq jàng. Te at acca mën na leen a njëkk a raam.
Mooy ñi ma doon lim léegi.
Mooy yaa sa gaa, waaw. Moom daa jàng ba noppi bëgg Sëñ Tuubaa. Di siyaar baax sëñ Seex Umi moom Seex Mamadou Fadal. Di siyaar soxna Maam Faati moom usine benn tali. Di jàmbaari Sëñ Tuubaa, bëgg ko lool,
ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Ak soxna Maam Faati Mbàkke bu xaar Yàlla. Di ziar nag sëñ Moustapha moom Alaaji Baara ak njabootu Alaaji Baara gépp nag.
Kooku moom Baay Fall la moom.
Waaw, soxna Maam Jaara ak ñoom ñëpp, sëñ Maxtaar Mbàkke, sëñ Abdou Fatah, jàmbaari sëñ Galas Kaltoom, bàyyiwuñu kenn. Waaye di ziar nag télévision bi ma bàyyi ko, sëñ Mbàkke yu fay noo ngi koy ziar, ak sëñ Cheikh Balla Samb directeur, nga xam ni génn kër la rek. Touba ak Lamp benn la, benn la, man loolu laa jàpp. Moo tax heure buñ ma soxlaa fii damay ñëw. Waaw, atum Yàllaa ngi nii dew ma ci benn télévision, waaye télé bi bu ma tëddoon ba xaaju guddi ñu woo ma, ma jóg.
Ndeysaan.
Waaw, li ma fi am sax daanaka óomu ko feneen, ndax man Lamp ñëpp samay.
Wallaay ndeysaan, yaa ko wone.
Waaw, Baye Aliou, xoolal ni mu taxawoo Seex Bas. Guddi gu jot ma nga taxaw ci wetam.
Ndeysaan.
Sëñ Aliou Thioune. Démb rek laa koy wax ne ko xoolal bayit boobu, foog naa sax sëñ Moussa Ka ko bind, ndekete sëñ Aliou Thioune ngal doole la. Mooy loolu mu naan ngal doole Bamba du moroomum kàccoor. Ngaaxi tukkal kenn du ko per ndar mboccoor. Maa ngi lay siyaar
Tubarkalla,
jërëjëf. Di ziar techniciens yi.
Waaw,
ak techniciens yëpp, di ñaan suñu borom yokk leen barke.
Jërëjëf sëñ Mame Mor Mbaye, di ziar bu baax a baax comme ni ñu ko waxee sëriñ Abo moom sëriñ Fallu ci weer wi nga xam ne mooy weeru Kazu Rajab, di waajal màggal gi, muy màggalu Cheikh Mouhamadou Fadal, di ñaan suñu borom defal ko ci ndam bu baax a baax ak wér ak mboolem njabootu sëñ Fallu gépp. Waaye di beral nuyoo ak ziar sëñ Ahmadou Badawi, moom itamit di koo xamante ne bii ñëpp xam nañ pas-pasam ci liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim, muy jàmbaar, sama borom kattanal ko te wéral ko bu baax. Cheikh Moussa Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ñu ngi koy ziar ak njabootu sëñ Bara gépp nag. Waaye di ci beral nuyoo ak ziar ak ñaan Cheikh Bamba Mbacke moom Alaaji Mouhamadou Lamine Bara, Serigne Jili Mbacke, Cheikh Fallou, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar baax a baax, soxna Aji Fadle ak soxna Aji Soda. Waaye di ziar seen wayjur soxna maam Awa Ndaw moom Alaaji Mouhamadou Lamine Bara, waaye soxna maam Awa Ndaw di doomi Baye Cheikh Ndaw, moom itam nekk foofu ci kër ga du fa liggéeyal Serigne Fallou. Ñu ngi ñaan sun borom defal ko kattan ak wér ak yàgg. Di ziar baax mboolem njaboot gi yëpp, di jaajëfal baax a baax mboolem mbokk yi ñu àndaloon liggéey bi yëpp, waaye di jiital sëñ Aline Thioune, di ñaan sun borom defal ko wér ak kattan.
Di ñaan sama borom defal ko ndam. Alaaj Cheikh Gueye fàttewuñ ko moom itam, moom jotaayu murit bi moo jotaayam, moom jotaayu murit bi moom daanaka lu mu ko fekkit mu nekk da koy bàyyi, ndax ku ne xam na ne démb ñu ngi woon ci ay xat-xat fële ca Kaolack ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi ko doon def ci alxuraan ji, waaye tamit teewut daa bàyyi nelaw yeeg yëpp rek ngir taxawoo jotaayu murit bi. Di ko ziar baax, waaye di ziar ñoom Cheikh Anta ak mboolem ñi nekk rési yëpp rek di leen ziar, waaye di ziar nag suñu ñaari soxna yi nga xam ne ñoom ñoo jàkkaarloo ñun tey ci yore wàllu liggéey bi, soxna Ngoone Sarr ak soxna Fenda Kambaay, ñoom ñëpp di leen ziar. Waaye Sadikh Diallo moom tam fàttewuñ ko benn yoon, di ziar mbooleem mbokk yi nga xamante ne bi ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax. Sëñ Daam Cuun fàttewuñ ko, di ko ziar bu baax a baax, moom itam nekk ci réseau di jàpp ci liggéey bu baax a baax, ak sëñ Ahmadou Ndiaye, di ziar bu baax a baax a baax mbooleem mbokk yi nga xam ne rek ñi ngi ci bërëb bi yëpp, di leen jaajëfal, di xaar nag beneen jotaay incha allah boo xamante ni bii yeneen ni murit dañuy ñëwaat tamit toog, ndax xam nga jotaay bi moom dafa yaatu, jotaay bi moom ñëpp ci bokk. Waaw, jotaay murit la moom, si karkat beeg jànkatu xasida beeg moom Moom
Danaa ñëw ci jàng. Danaa ñëw ci jàng.
Ma ngoog beneen yoon da ngay ñëw bàyyi Ibra man ñoo daajal air yoo xam ne waaw, ma ngoog.
Moom damay ñëw, maa joxe café gi booba.
Incha allah du yàgg dara. Sëñ kii di ziar baax soxna Seynabou Thiam, di ko ñaanal suñu borom defal ko wér ak kattan, moom xam naa mi ngi ñuy bàyyi xel baax, waaye fàttewuñ sëñ Aline Badara Ndim, moom du suñ buñ gestoo gisuñu ko suñu wet sax dañuy xaw a jaaxle.
Alaaji Xalifa Fall.
Waaw, Baye Khalifa Fall Madior, ah kooku murit la, ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Ziar nañ la.
Jaajëf, di ziar mbokk yi nekk njaareem yëpp, di waajal xam naa bisu Baye Cheikh Ndaw comme ni nga ko waxee rek, dem ci jàmm dikk ci jàmm, barke maam Cheikh Ibrahima Fall, di jaajëfal ñëpp. Kon xam naa sëñ Mamour da ngay ñaan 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 ñaan.
Auzu billahi mina seytaan rajim wa inni.